Si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Rahmaan rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki auditeur ak auditrices yi Lat FM 96.0, ñëwaat nañ ak yéen ci seen beneen numéro Pencum Lislaam. Ngeen koy am aljuma bu jot bu 10 heures jotee jàpp 12 heures. 10 heures jot na ba tegal fanweeri minute, kon ñu ngi dalal jëwrin Mambay Mbay. Ni ñu koy njëkk a def rek mooy bàyyi ko mu nuyoo. Jëwrin, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ok, ñu ngi Ñu ngi ziar bu baax a baax.
Imam Malick. Yàlla na suñu borom nangu yoon siyaar.
Alhamdulilah, yaa ngi en direct Lat FM, ñu bàyyi la nga nuyoo, bu ko defee ñu door a ñëw ci waxtaan bi.
Ba samay mbokki taalibe boppi mbokki prof ñi nga xam ne ñoom laa bokkal profession bi.
Wallaay ndeysaan.
Waaye di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Daabo mu jottalil ma ko ñëpp.
Incha allah, macha allah. Aha, non non, am na solo. Tey ñu war a waxtaanee Serigne Béthio, waaye ci yeesalam gi, waaye togg àjjuma yi. Tey ana loo ñuy indi rek balaa ñoo dugg ci dëgg-dëgg question yi, incha allah.
Waaw, xanaa di am ak cant rek ci tawfeex gi ma am, ndax kaay waxtaanee foofu sang.
Ndeysaan.
Moom ku la ko defal rek amoo fayam.
Alhamdulilah.
Te ñun dañoo amul kuréel Serigne Béthio. Rawatina nag joxoñam bii moom Soxna Aïda Saliou. Nga xam ne tey jii nu ñu am lu ñu mel. Lépp loo xam ne ni yéene woon nañ ko ci Serigne Béthio rek. Daanaka moom mi ngi koy dimbalee ñu di ko mottalee ci moom. Te boobu léegi ñu ngi ciy sant rek ak yokkute rek lañ ci gis. Te day mel ni ne sax léegi rek laa fa jóge ci fajar gi, ndax tey moom umpale woon ne tey la togg àjjuma yi. Te yëf yaa ngay dox.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, fii may wax ak yow ña ngay xamb, ña ngay rosi, ña ngay soo, ña ngay jeqi.
Wallaay, bu ci kanamee tuuti.
Waaw, foofu lañ toll.
camion yi ñëw Cey, macha allah, aha.
Am na santaat bu baax.
Am na solo, am na solo, macha allah. Aha, tey nag dañ koy dooree waxtaan bi ci 17 avril bi ñu génn, muy mel ni Yàlla dogal na dem nañ ci jàmm, ñëw nañ ci jàmm, waaye xeet yi fa am ci wàllu réussir, rawatina kaamil yi. Boo ñu doon ñëwalaat ci 17 avril bi ni mu tëddee ren, ban jàngat nga ci am? Ndax daa mel ne 17 nañ waaye 18 nañ itam.
Waaw, sëñ Malick, moom 17 bi moom. Moom lépp loo xam ne ne jàppoon na ne. Waaw, bés bi toll na ko, rafet nañ njort ne weesu na ko. Ni nga ko waxee, man am naa tawféex.
Bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo doon dalal sëriñu daara yi.
Macha Allah.
Ñoo leen doon dalal kër universel Arona Fall. Waaw, te xam naa ne boo jotee ci image yi. Wax dëgg Yàlla. Soxna Aida teral na alxuraan, teral na ñooñu alxuraan.
Ndeysaan.
Dugal na leen fa ñu dugal buur. Berne na leen it ay teraangay buur.
Macha Allah.
Waaw, ku su nekk defal nañ la fa chapiteau, chapiteau bu ne defal nañ la fa ay table, table yi chaise yi wër ko. Table yi lu ci ne rek lépp lu ca war a dem. Loo xam ne bu ko nit tiimee dina ko xéewloo te dina ko xemem. Ci xeetu ñam, xeetu bernde yoo xam ne wax dëgg Yàlla. Ci nga gën a fonk it bu yegg si woon. Sa kër yi moom nga koy jox, bu doon njiitum réew wala njiitum diine. Nit boo ñëwee moom nga koy jox rek. Ndax moom li muy xéewaloon njabootam lay jox jaamu Yàlla yi. Waaw, loolu daal doon na ci événement majeur boo xam ne ginnaaw wàññi. Nga xam ne muuroog li ko wër lépp 100 waañ samp na ko fa, ndax yëf yi yemu def ci ñun. Ndax Serigne Saliou dana ko ak cant bernde te bernde rendi. Togg ko ay ñam yu neex te bari di ko joxe te doo ci am xajj, doo ci am seen, te doo ci jublu lu dul bégtee bégle. Comme xajj gi mooy ñi la jege, seen nag mooy ñi lay seen.
Ngay seen, walaay dëgg la.
Yaa xam ngeen bokk pas-pas wala déet, ngeen bokk diine wala déet. Waaye ca lañ bokk, ñooñu da nga leen war a yóbbul mbir mi, te nag boo fa yeggee na nga fexe ba ñu bég. Ndax yow da nga leen war a bégal.
Ndeysaan, macha Allah.
Waaw, loolu it gis nañ ne it ca kër ba ñu naan cofeel. Am na fa ay gan yu fa ñëw it, ñoom it defe na kazaalika, def na nam defoon ak sëriñu daara yi rek. Nañ leen ci bërëb, def nañ leen ci chapiteau, def nañ leen ay table, table bu ne ay chaise, chaise bu ne ak la fa war a nekk ak table bu ne lañ fa war a teg.
Mooy mooy buffet ba.
Donc yëf yi daal Mënees su ko wax, xanaa dañ koy dund rek. Waaw.
Macha Allah, non, am na solo. Yàlla na suñu borom defal ñu tawfeex ba ñu fekkee ko déwén. Waaye daa mel ni itam ci discours bi fa jot a génn, à part cérémonie officielle baag yëpp, màggal gi la wax avant tabaski.
Waaw, màggal gi moom du génn mois de mai bi.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, suñu borom. Màggal gi moom da nga koy dóor mu daanu nga soog a waxu tabaski.
Macha Allah, noonu am na solo. Léegi nag tey dama bëggoon waxtaan bi ñu xaaj ko ñaar. Ba ci njëkk mooy moom Serigne Béthio Thioune. Boobaa à peu près 5 minute rek nga waxtaanal ci digganteem ak Serigne Saliou. Waaye nag buñ jógee ko ci loolu nag, ñëw nag ci jëmmi Soxna Aïda Saliou Thioune mi nga xam ne moom mooy joxeñam. Fi mu fekkoon cant gi démb ak fi mu ko yóbbu tey. Waaw, loolu daal la ñuy gën a bëgg. Bu ñu paree ñu ubbiwaale téléphone bi ndànk-ndànk, incha Allah.
Waaw, xam nga sëñ Malick. Daje Serigne Saliou ak Serigne Béthio 17 avril 1946. Boobu indépendance amul Sénégal.
Ndeysaan.
Du tey, ñu ngi daje woon ci jamonoy cooroon. 17 fan ci weeru avril. Loolu nag ba mu xewee ca toolu baayam ba. Waajuróom bu baax wooyu kuli cuun. Xam na ne Serigne Béthio doon tut tànk, Serigne Saliou romb ko wutiiru fas.
Wallaay ndeysaan.
Samp ak goppam, sampi xel, dabi wutiir. Waaye boobu suñu borom dogal na ak daje. Ndax boobu waxtu wa jot na, heure ba jot na, jamono ja jot na, saa ba jot na. Ndax tànnal nañ ko bés, tànnal nañ ko jamono, tàmmal nañ ko heure, tàmmal nañ ko weer, tàmmal nañ ko at. Moo tax ñu naan le 17 avril 1946, donc bés bi ñëw na, weer bi ñëw na, at bi ñëw na, waaye ca jamono ja mu xewee, ca waxtu 11 heures nga xam ne yoor yoor.
Ndeysaan.
Nga xam ne boobu da ngay dem tool ba tam war a tàmbali. Ca la voiture fas bi romb Serigne Béthio samp aw goppam, daw daw ay xel. Serigne Saliou ci boppam moo ne conseil bi taxawal te wax ndongo li mu ñëw nuyu. Bi Serigne Saliou bi conseil bi taxawee mu ñëw. Mu ne ko sa mi nee na nga ñëw nuyoo. Serigne Béthio nee na ba léegi maa ngi tuubal Serigne Saliou ndax dama ko féete ginnaaw, moom moo wëlbati ko jox ma loxo.
Allahu akbar.
Ne ma ndongo li noo tudd? Ma ne ko Béthio. Mu ne ma noo sant? Ma ne ko Cuun. Mu ne kee ci tool bi kan la? Mu ne ko sama mag la. Weneen bokk? Mu ne ko ndey ak baay. Nu mu tudd? Mu ne ko Gille. Mu ne ko ah, xam ngeen seen kër baay Isma Diouf?
Ndeysaan.
Mu ne ko waaw. Mu ne ko bu ngoonee na ngeen ma fa fekk.
Cey.
Boobu mi ngi doon dem ci daara ji ñuy wax daara Cheikh Ma Diop, Cheikh Serigne Touba la woon. Boobu nag sëñ Béthio nettali na waajuram doonu tool ñeexum ñebbe ku tàng la woon.
Boobu jamono jooju foofu gar tombe dafa am ci dëkk ba.
Wallaay ndeysaan.
Nga xam ne da ngay rëdd aw rëdd ngeen ñi nekk ci biti, ñi nekk ci biir. Ñi nekk ci biti di fexe génn ñu nekk ci biir, ñu nekk ci biir bëgg a des ci biir.
Nee nañ fa mu métti la.
Waaw, ñuy dóorantey kurpañ.
Cey.
Ñuy dóorantey kurpañ. Mu doon foofu dangereux. Ndax loolu da ci doon xew.
Ndeysaan.
Loolee nag moo taxoon seen waajur wu góor doon toon bëgg ñuy génn, waaye keroog bi ñu ko waxee ne ko ah ñun de dañoo tase Serigne Saliou Mbacké. Ñu nañ ko fekk suñu kër baay Isma Diouf mu ngoonee. Seen baay dafa ne teg daa ne laa sàllaaw de ñu sant Mbacké ñooñu dégg naa ne ñu baax la.
Ndeysaan.
Keroog la leen bàyyi te ñoom nee nañ waxuñu la sax di ko tàgg bëccëg di génn, waaye tàgg ko guddi. Fekkee ngay def guddee ndeke boobu ay ndogal wàcc na. Ndax boobee kat loolu ñu naan ak ceex ak lu mu làmbal yëpp boobu Serigne Saliou nam na ko def ci moom. Moo tax keroog ba mu ñëwee da ko fekk muy war ga. Mu xelliw kaas. Yëkkati mag ñëpp dañ seen loxo. Mu di leen tegg, di leen tegg ba yegg ci moom ne ko koy jañax jox. Mu daal di barkeeloo kaas bi, mu xelliwaat ko, mu barkeeloowaat ko, mu xelli jox magam.
Ndeysaan.
Moom it mu barkeelu, mu ne mu jalax leen plateau bi ne leen wéyale leen.
Tey.
Kon keroog ñooñee la fa xelli ci loxoy boppam. Boobu léegi nag ñu ànd ñoom ñaar. Ndeysaan Sëriñ Béthio daf may day nettali màggal gi nga xam ne njëkk na ko defar ñoom ca déwén sa.
Ndeysaan.
Nga xam ne Sëriñ Béthio bi ko Sëriñ Saliou yónnee kaar ne ko na nga si ñëw yow ak say mbokk. Maanaam kaar bi def na 2 semaine pour fees. Ndax jamono jooju moom xam nga zone boobu moom wax fa lislaam sax moom lu jafe la woon.
Dëgg la, dëgg la.
Jamono jooju loolu xew fa. Xam nga askanu lëmm ngay wër ñu ci mën a dem Touba ci kaar. Def 2 semaine te kaar bi kat da doon wër ci dëkk yi de.
Ndeysaan.
Ci seet ñu war a dem.
Cey.
Ok, keroog bi ko Serigne Saliou dalalee, nee na jox na ko xéewal ci màggal bi, nee na seetlu na ci, mi ngi ci bàyyi xel. Nee na jox na ko booli boo xam ne daa fees dell ak ceeb ak ndawal.
Ndeysaan.
Daa ndawal ak ceeb ndax nee na yëf yi dafa jale. Bi mu ci xéewaloo ay mbokkam. Bi ñu ñëwee Serigne Saliou ne ko ndax xéewalu nga ba regg? Mu ne ah Mbàkke de regg nañ de, ndax li ñu jox sa daa bëri. Mu ne ko joxuma la lu la regg sax de.
Sa cër laa
Sa cër laa la jox ci màggal gi. Léegi nag mi ngi xew 1947. Kon bu Serigne Béthio mënee tey ji ci màggalu Serigne Touba bu mu bett kenn, Serigne Touba ci boppam mi moom màggal gi di borom màggal gi moo ko jox cëram ci màggal gi. Li muy doxal nii cëram la, du cëru keneen de.
Ba pare rek ci at moom it
jël alalu kenn, mbirum boppam, cëru boppam lay jël, moom lay doxal.
Macha Allah. Ba pare itam ca at moom la ko jël dugal ko mu dugg école française.
Waaw, ca déwén ca mu tombé 3 novembre 1947.
47 nga xam ne liñ umpale mooy Serigne Saliou moo jël Sëñ Béthio jàngaloo ko tubaab.
Waaw, boobu mi ngi ay daara te jamono jooju ay daara fépp ay salle de classe.
Wallaay ndeysaan.
Waaye jublu bi mooy jamono jii tey jii ku mel ni jëwriñ ma mbay nga xam ne toog na bopp mar la 26 at, mu mun a am ku koy dimbale tegaat ko ci siraatal mustaqim muy Serigne Béthio.
Wallaay ndeysaan.
Te li murid di umpale ak ñi ko bokkal réew mi mooy cartable bi Serigne Béthio njëkk a jàngee duggee ko école, sëñ Abdoulaye moo ko jënd.
Allahu akbar.
Te ku xam sëñ Abdoulaye xam ku ci dëggu ci yoonu murid.
Ah ndeysaan, fan yii lañ ko doon màggal.
Ay caaxaan ci ko daal.
Macha Allah. Noonu am na solo. Ñuy fàttali ne yéen a ngi ci seen émission Pencum L'Islam. Tey ñu am jëwriñ Mambay Mbay, waaye itam tey jëwriñ Babacar Camara itam polyvalent waroon na fee, war nañ ko jël moom tamit ci émission bi, waaye dafa am collègue am boo xam ne rakkam moo gaañu, yàlla na Yàlla yërëm ko, ca la nekk.
Amiin, amiin.
Ñëpp ñu fasaale ko. Incha Allah bu ñu demee ba ci kanam danañ leen ubbi ligne bi ngeen def 33 910 15 80. Léegi nag ñu gis itam Serigne Béthio ci jëmi boppam. Serigne Saliou seexal ko en 1987. Waaw, digganteem ak Serigne Saliou de, Serigne Saliou da ci misaaloon ne ñaari dabi ndox la wattu ndaa tànk fii di sotti fee. Loo ñuy mën a andil ci loolu? Bu ko defee nag nga doog ñu andil nag Sëñ Béthio ci jëm boppam fu mu indi cant gi ak ba mu ko fi bàyyee itam ci Soxna Aïda Saliou Thioune fi mu ko yóbbu, incha Allah. Diggante sëñ Saliou yaay man maa yow, waaw.
Sëñ Malick, daa am lu sew lu xew ci diggante bi, diggante 1946 ba 1987.
Ndeysaan.
Bés bi Serigne Saliou daje woon ak Serigne Béthio ci 1946, ci même bés boobu la ko seexal ci 1987.
Ah di.
Waaw.
Kon 17 avril ñun ñaari lëf lañ ci jàpp.
Ñaari bés la.
Mu ngoog.
Dañuy jàpp ne bésub daje ga. Waaye ci bésub daje ga mooy bésub Seex
Allahu akbar.
17 avril 1946 la dajeeg moom. 17 avril 1940 1987 la ko seexal. Ci diggante bi 41 at jot na. Maanaam keroog ba mu ko joxee kaas ba, def na ca moom la nga xam ne mooy cërub seex ba. Waaye da koy bàyyi mu màgg ba 41 at mu soog koo validé. Siiwal ko, yëgal ko askan wi, jox ko rajo Lat FM, ne ko wax ko nag léegi waa réew mi ne bés ni ki tey Sëriñ Béthio ab seex la.
Wallaay ndeysaan cey.
Ndax sëriñ bi mooy njëkk seex yi. Bés ni ki tey képp koo xam ne da ngay wuyoo lu ma neex mbaa sama ndigal, bul di sàlloo ci turam mi, dee leen ko wooy Sëriñ Béthio. Sëñ Abdoulaye moo ko njëkk a bind bataaxal Sëriñ Saliou.
Waaw.
Boobu wootee liggéey jumaa ji.
Ndeysaan.
Mu bind ko Sëriñ Béthio ñëw yónni yóbbu fa ay koppar. Keroog bu ñëwee li naaj bi di tàng tàng tàng, Sëriñ Abdoulaye dana ko kenn du la ko dugalal ci kees gi, yaa koy dugalal sa bopp benn par benn.
Ndeysaan, mu dugg mu sukk di ko dugal, sëñ Abdoulaye naan alhamdulilahi rabbil alamin.
Boobu la ko bind nag daan na ko Cheikh Béthio indi na addiyam ci màggal. Moom Serigne Cheikh Béthio indi na addiyam ci màggal.
Macha Allah.
Nangoon nañ ko te jëfal na ko boppam. Ak yam te boobu Touba tàng na, boo fa solee mbasee ñetti morceau war faa mën a taxaw di dugal ay millions, te million bu ne par billet 10 000 nga koy dugal.
Ak jamono jooju yan jamono la woon?
Waaw, jamono jooju nag million kenn yebu ko.
Waaw, wuute na ak jamono yi tey nga xam ne million yomb na, waaw.
Jamono jooju booy dégg mu million te nekk soo mel ni Saalum, mel ni alu ngurtu nga doon dégg.
Dëgg la, dëgg la.
Boo ko doon yaatal ci réew mi nag, ñaar nga ci doon dégg ñu yor ci lu bëri, muy Djily Mbaye ak Njuga Kebe. Ñooñu lañ ci doon dégg suñuy tànk.
Macha Allah.
Boobu Serigne Béthio ngi yëkkati ay millions di ko jox Serigne Saliou. Waaw, moo tax Serigne Saliou def naan fu sama bët mu sa xonqee rek weexal na ko.
Ndeysaan.
Waaw, tey bi ñu koy wax koo xam ne doomi nijaayam la. Boo Jaxate mooy seen Cheikh Jaxate dana ko. Moom de maa koy jël seere ne bëtam dootul xonq ci mukk. Ndax moom de fépp mu sa fal sama bopp bët xonq. Weexal na ko. Loolu nag, diggante boobu, boo ko jàngatee, nga xam ne ak cant. Maa xam nga ne mooy xeetu jaamu Yàlla bi nga xam ne moom rek am àjjana.
Ndeysaan.
Àjjana moom julli yeggu fa. Woor, natt asaka, dem màkk, fii lay xew. Àjjana ak cant rek fa ne. Loolu waraloon tukkib Sëriñ Tuubaa bi ci géej gi.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Te boo xoolee itam ku nekk amoon na relation ak yow. Ba nga xamante ne bi xam naa daaba mën nga ma bind relation Serigne Béthio Thioune ak Serigne ab Mourtala Mbacke, nga xam ne defoon na ci waxtaan boo xam ne tënkoon na ko ci ba gisoon naa gars yi daggaat ko doon ci ñëw. Ban
Waaw, balaa ñuy yegg ci dëgg dëgg jëmmam ji, wax nga dëgg, ndax xam nga xam nga Serigne Saliou te daa mat lim doon. Te daa seexal Serigne Béthio, te ba mu koy def maanaam doonul xalifa yi Serigne Touba ci kaw suuf.
Ndeysaan, waaw.
Waaye daa bëgg a feddali bi Serigne Touba wax lim xaadati ujóor wal masaaliyu bi fii wal gis boo ini Saliou. Wane gi mu bëgg a wane ne mooy Serigne Touba moo tax mu def li nga xam ne moom képp ginnaaw Serigne Touba moo ko def. Muy seexal.
Wallaay.
Yoonu mu bëri nay jàmbaar, bëri nay ñu baax, bëri na ay góor Yàlla yu ci doxi jéego yu bëree bëri, waaye kenn yëggu ci woon ci am grade yu seex. 1912 lañ mujjee seexal Serigne Touba, def ko sëñ Madiba Sylla.
Madiba Sylla, wallaay ndeysaan.
Ginnaaw sëñ Madiba Sylla 1912 boobu, Serigne Béthio déggaat Cheikh Béthio mooy 1987 bu 7 avril. Waaw, loolu lu muy wane nag mooy ni ko Serigne Saliou defee te nam ñëpp validé ko. Cër nag kenn ëppale wu ko doomi Serigne Touba ci yoon. Ñan fa fekkoon te jamonoonte ñoom, Serigne Saliou moo leen yebal ca moom.
Ndeysaan.
Ne ko damaa bëgg nga dem seeti sëñ Souhaïbou, nga xam ne moo gën a tasawufu ci doomi Serigne Touba yi.
Wallaay ndeysaan.
Ne ko dama boo demee ne ko mu ñaanal la. Keroog bi mu ñëwee, Serigne Souhaïbou dana ko lu doon say tànk? Mu ne ko Serigne Saliou ma yebal. Lu wax? Mu ne ko Mbàkke nee na ma ñaanal ma. Mu ne ko Serigne Saliou fonk ba yebal ko ci man, loolu du ma la teg ci fi ñuy teg gan ñi, dama lay dugal ci biir néegu biir bopp. Keroog mu ko dugal ci biir néegu biir boppam, teg ab plateau, jël ay kaas teg ca, daal di jël butéelu gazelle limonade la ko teralee keroog.
Wallaay ndeysaan.
Di ko xel ci loxoy boppam, mu di ko jëfandikoo. Sëñ Béthio nee na ba mu noppee daa ne yoor loxoom Biir armoire génne fa benn butéelu parfum boo xam ne nee na waxul neexaayu parfum bi, waaye rafetaayu butéel bi ba léegi da koo marqué.
Wallaay ndeysaan ba macha Allah.
Te dimanche ja ca topp mu ñëw siyaare si ko. Mu ne ko damaa bëggoon nga dem seeti ñi sëñ Abdou Khadre.
Wallaay ndeysaan. Elimaan tey ak ëllëg.
Nee na borom Baxdaad nee na bi mu yeggee ci moom. Nee na daa fekk ñu nodd ci jumaa ji.
Ndeysaan.
Sëñ Abdou Khadre bu mu musoon di nodd bu ne bëreet jóg dara dootu ko tax a dellu ginnaaw. Mu ne bëreet sëñ Saa Jama Mbàkke daan ne ko ba Mbàkke gan am na. Mu ne ah, mu ne ko Sëriñ Béthio bu Sëriñ Saliou moo ñëw. Mu ne sëñ Abdou Khadre dafa delluwaat toog ci fi tey. Sëriñ Béthio ñëw. Mu ne ko lu doon say tànk? Mu ne ko Sëriñ Saliou ma yebal. Nee na nga Mbàkke nga ñaanal ma. Mu ne ko loo bëgg? Mu ne ko Mbàkke loo ma yéene? Mu ne ko tàllal nañu sa loxo. Nee na bi mu ne ko tëf dañoo dégg jumaa ji di nodd.
Wallaay ndeysaan.
Mu teg ab diir mu ne ko demal demal nga seeti ji soxna May. Mu dem ci soxna May. Nee na ba mu fa yeggee.
Borom Laylatu Xadar.
Mooma. Soxna May moo May moo Kabir.
Wallaay ndeysaan.
Nga xam ne reem ju neex ja. Waaw waaw. Moom daal ñoo ko mën a wax. Ndax ni ñu koy nettali lañ koy bëgg a wax, ndax ab sëb sëriñ boo koy waxal. Jarul cadre rek, jarul cinéma, waxal li am rek.
Wallaay dëgg la.
Sëriñ Béthio moo jaay boppam ba pare, jarul di sos pour di ko waxal.
Nettali waxu jaamur de jarul kaalawu de.
Déedéet déedéet.
Macha Allah.
Dana. Nee na dafa nettali soxna May nam doone woo ci wetu Sëriñ Saliou.
Ndeysaan.
Ndeysaan reem ju neex ja. Nee na keroog bu muy dem mu ngi ànd ak aawam. Nee na ci jotaay ba soxna May ubbi na bërëbam jël fa aw mbubb ne ko joxal soxna si. Nee na mu toog ab diir mu ne ko demal ci sëñ Mbàkke Madina.
Ndeysaan.
Soo demee ne ko mu ñaanal la. Li ma bëgg a wax ci sëñ Mbàkke Madina mooy moom sët la. Ndax moom sëñ Modou Moustapha moom xalifay Sëriñ Tuubaa njëkk mooy waajuram góor.
Wallaay ndeysaan.
Waaye day sët bu am cërub baay. Mu yobal ko fa mu ñëw daan ne ko ah man mii de Serigne Saliou moo ma yebal ci yow Mbàkke, nee na nga ñaanal ma. Mu ne ko sàllaaw dama la ko yàgg yéene.
Tey.
Tey laa la koy ñaanal ba dara du ci def ndax man sax ma am ci.
Macha Allah.
Waaw, ñu toog ak diir. Mu ñëw Ndakaaru, sëñ Mourtala moom moo sol dàllam fekk bi Serigne Béthio. Moo tax booy wax Serigne Béthio defal attention de.
Foofu laa bëgg a waxee nag.
Da ngay def attention booy wax ci Serigne Béthio.
Ndeysaan.
Ki jaral doomu Serigne Touba mu sol dàllam. Ne ko sa kër laay julli see timis.
Wallaay ndeysaan.
Mu ne ma xam ne képp ku ne sa sëriñ ne fa laay jullee timis fa lay reere.
Fa lay reere, wallaay ndeysaan.
Nee na ma waaj a dem yónnee dalal waajal samay xéwal.
Aha, léegi foofu balaa ngaa àggale foofu, question bi mooy surtout ni mu ko waxee moom it wane na dayoo sëriñ bi, ndax ci kaw lala mu jël ay plat tegal ko pour mu jàppoo foofu. Ba pare sëñ Moutala jox ko ndigalu njàppit mi na nga ko barkeloo. Loolu it am na lum junj foofu. Xam naa bu ñu daa ba préparé le élément bu ko gisee rek dana ko gën a leeral incha Allah. Waaw, kon am na lu mu junj foofu tamit.
Waaw, xam nga daa am loo xam ne ni mbirum biir la. Ndax boo gisee raxasit ak jàpp nga raxas say loxo, raxas sa ba say conc, Da nga ca sëlmu, da nga ca galaxndiku, da nga ca la nga cay def bëri.
Wallaay. Te surtout galaxndiku bu doon benn tubaab comme sëñ Béthio nu mu nekk administrateur civil mën na ne galaxndiku day bëri microbe.
Waaw, yooyu yëpp ku la ko jox. Te la ca gën a doy waar mooy Serigne Béthio nag bi ko Serigne Mourtala joxee njàpp gi ne ko na nga ko fonk. Nee na da koo sol ci butéel.
Ndeysaan.
Nee na saa woo saa mu gannaawu soxna yi ci waañ bi. Da ngay génn rek mu ubbi ci li daal di ciy wis.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, kon nga xam ne lañ ko jox boo ko jàppee ndox mu jàppee rek xamoo li xew. Waaye lii yëpp li ko wundu mooy Serigne Saliou daa def aw leet. Daal di bind ne man Serigne Saliou bis ki tey na ngeen xam ne man seexal naa Serigne Béthio.
Ndeysaan.
Léegi nag moom signé na, léegi yeneen ministre yëpp dañoo war a ñëw contre signé ñoom it. Mooy ñun bokkal Serigne Touba. Ku ne xam ne ni lii def ji nga xam ne ku dul Serigne Touba mosu ko def ci yoonu murid, ki ko def mooy Serigne Touba. Moo tax ñoom ñëpp ñoo mën a valider seexub Serigne Béthio boobu. Du woon ab tukki rek wala dem ñaanal bu doon tàllal say loxo ba tufli si.
Serigne Saliou mënoon na ko Serigne Béthio.
Wallaay ndeysaan.
Waaye da leen yabal ngir ñu valider ni kii ab cheikh authentique bu Serigne Touba la, Serigne Touba ko seexal.
Macha Allah.
Waaw, léegi moo tax mu ne ko benn cërub Yàlla wàcc sama wanag. Bi ma gëstoo, gisuma doom, gisuma mbokk, gisuma taalibe, yow laa gis te yow laa ko jox. Noonu la demee.
Macha Allah, noonu am na solo. Léegi nag cant gi fam tàmbalee yëpp rëy na, mais xam naa temps bi moom moo ñuy njatt. Léegi nag boo ñu doon ñëwal ci jëmmi cant gi fu mu nekkoon. Ak waaw yi nga xamante ni sëñ Béthio ak màggal lim réalisé ci màggal yëpp, waaye itam ba mu jëlee li nga xamante moom mooy liggéey bi jox ko Soxna Aïda Saliou Thioune tam, fi mu toll tey, looñ ci leeralal.
Waaw, xam nga màggal, bu ñu demee ba Touba tey ji kenn du fa jënd xéewal ci màggal, Serigne Béthio tax.
Ndeysaan.
Màggal li fa amoon mooy jumaa ja la ko doon wër yëpp ay restaurant la ñu doon, ay pension. Boo ñëwee boo xéewlu da ngay làmb sa poos daj fa la nga tollool nga jënd loolu. Serigne Béthio fa génne loolu.
Ndeysaan.
Daneen jumaa ji li ko wër lu fi waaye mën a tuta indi nit ñi di ko xéewloo gratuitement bu fi jegee. Boobu moo nekkoon président communauté rurale bu Touba.
Boobu moo nekkoon président communauté rurale bi, wallaay ndeysaan.
Loolu ñëpp miin nañ nagub Serigne Béthio yi. Nga xam ne ba fii ma wax ak yow, màggal bi ñëw ak loo sori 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 sori, sa xel dina nekk ci Serigne Béthio nag yi kañ ñu ñëw. Doon na ko jaarale ci mbedd yi.
Mu wër.
Rawatina ci mbedd Touba, rawatina mbedd mi jaar buntu kër Serigne Saliou.
Tey.
Ndax kat fiiraange doomu soxna mënut a ñàkk ci yoon.
Ndeysaan.
Ma njëkk a dem ci Serigne Saliou di leen boole. Di boole Serigne Béthio naan ko ah moom de sàllaaw mi ngi Mbàkke, mi ngi fiy jaar nag yi poussière ba ñu ngi gaaw dëkk bi kenn mënut a noyyi. Serigne Saliou sàllaaw mbaa yéen noyyi ngeen ci, mbaa xam ngeen ne lu poussière boobu ku ko noyyi texe.
Ndeysaan.
Loolu feeñ na fa. Waaye lépp loo gis maanaam Serigne Béthio ab initiateur la woon, maanaam koo xam ne dafay door projet. Waaye projet bi dëgg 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 ki koy réalisé mooy Soxna Aïda Saliou dëgg dëgg jëmmam ji.
Macha Allah, balaa loolu itam daa mel ni sëñ Béthio itam moom bëri na li ñu ko doon kalaamee ak Serigne Saliou ba am na boo xamante ni bii sax gars yi bañ ko kalaamee ba noppi dana leen moom da xam naa ne Béthio moom tëwuma, bu fekkoon ne moom meloon bu ñëpp meloon ni moom ma noppi.
Waaw.
Kon kalaame itam daa mel ni bari woon na.
Waaw, boobu de xam nga ab yoon moom boo ko wàccee rek yeneen mën na la caa fekk. Moom li ko dal mooy Serigne Saliou ko teg ci yoon. Yoon bi nga xam ne moom la tegu moom te mun yoon bi neex Serigne Saliou, ñi nga xam ne dañoo wàcc yoon bi du seen arrangement. Du seen arrangement. Ndax da ngay dégg sax waykat yi day naan marché Ocass dafa njaareem da ngay jaay jaay ba su mu doon kenn du la gis ci galax boobu. Réew muñ jul juuti fan la réew moomu di jëlee xaalis?
Doy na waar.
Touba laa dëkk, ñun ñëpp lañ dëkk, doo fay ndox, doo fay courant. Te bu inondation amee nga ne lu tax mu am.
Doy na waar.
Kon il faut nguur fa muy jëlee xaalis rek fa la mën a jëlee xaalis.
Dëgg la, dëgg la, macha Allah.
Benn organisation la woon. Ndax yow daal bëri monsieur bëri tapale.
Ndeysaan.
Waaw, bu bëgg lu yomb ak bëgg lu nooy. Ñoom nag Serigne Saliou mi moom yoon bi di borom yoon bi. Moom moo dogal Serigne Béthio teg ko fa mu ko teg di ko liggéeyloo. Waaye doole yi bëri, coow yi bëri, dana leen sàllaa Béthio di teewuma.
Wallaay.
Moom de sàllaa ko bu ñëpp meloon ni moom mën na ko. Waaw, loolu ak ay yuñ ci mën a bëri ma ne ba ci fecc mi. Fecc mi gars yi boole jënañ ji.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, boole jënañ. Dañ demee boole ji. Sëñ Taal dana sàllaaw de moom ñàkk coo yëngu sa wóor.
Tey.
Mais ba muy yabale ci sant Serigne Béthio bi. Ak dana wax waa kër gi bu fi kenn des, damaa bëgg sant Serigne Béthio boobu ñëpp fekk ko sa Dakar.
Ndeysaan.
Bu fa kenn taafantaloo naan sëriñ bi nangam wala sàngam, bu fi kenn des ci kër gi.
Tey.
Te da ngeen xam ne su ma ko teewul mooy sàllaaw de da du yellu ñu di la sant ngay teew ci bërëb ba ngay sant.
Loolu rek a tax du may teew, wallaay ndeysaan.
Waaye bu yelloo man kenn du ma ko jiitu.
Léegi tamit.
Wax sant bi. Tey nag xëy na damay sant de.
Ndeysaan.
Dañ ko koo sax. Ndax ki bëgg sant gi feeñ moo ko sax. Mu peese ndawalam, togg ko ay nag, yeeween ko ay tuttànk dem. Serigne Saliou laaj ko lu tax nga def lii jëf ji boobu suufu salañ na, naaj bi tàng na.
Loo ci
Waaw. Mu ne ko Mbàkke sant si la rek, nee na damaa tiit ba ne ko sant si la, moom préparé wutoon wax ji de. Nee na bu ko Serigne Saliou gëddee laaj ko lu tax nga def lii. Nee na moo ko tiitloo ba ne ko Mbàkke sant si la.
Wallaay ndeysaan.
Kon foofu la baatu cant gi tàmbalee.
Mu ne Mu ne ko Yàlla bég na.
ba fii ñu toll.
Yonent bi bëgg na, Serigne Touba bëgg na.
Serigne Touba bëgg na.
Serigne Béthio ne loo xam ne def naa ko Yàlla.
Mais déglu li Mais déglu li sëñ Béthio tontu, lu ko sëñ Béthio tontu foofu.
Serigne Touba bëgg na ko bàyyi di def. Waaw, dana ko Mbàkke lu dul ak cant. Mu ne ko sàllaaw du loo mën a xam.
Ndeysaan.
Mu ne ko waaye na nga xam ne ak cant benn te benn ren. Togg ko ay ñoom yu bëri te neex, doo ci am xaj ak seen boo koy joxe. Te da nga ci jublu lu dul bég tey bégle. Yegg naa moom ba ne ko Béthio, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko li ma def ci yow ku dul Yàlla sama borom xamul. Béthio, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yoon wi li muy réy réy yëpp kenn ëpp lu ci dara. Yoon yëpp dégg na.
Ndeysaan.
Yaay man maay yow, jàpp ci yow mooy dëgg dëgg jàpp ci man. Ku ko def noppal ma tey jii ak ëllëg nga gën a def lu ma neex.
Léegi xam nga luy doon laaj bi foofu?
Waaw.
Wax jooju Serigne Saliou wax na ko sëñ Béthio. Léegi ba mu ko waxee sëñ Béthio nag, ñun ci suñ jëm bopp, ñun ci sëñ Béthio lañ nangoo kàddu yooyu. Waaye gëm nañ ko lool, macha Allah. Léegi bu ñu demee ba tey moom moo waxaat kàddu yooyu ci Soxna Aïda Saliou Thioune, am ñenn ñoo xam ne ñu ngi doon wax ne taalibe Serigne Béthio lañ. Xaw a weddi kàddu googu. Loolu moom ban jàngat lañ ciy gis ci côté boobu?
Waaw, li ma leen njëkk a wax mooy Serigne Saliou ba mu koy wax te jiwut ak Serigne Béthio wax ko ko de.
Waaw.
Déedéet, da ko wax ci pénc.
Image yaa ngi fa sax, waaw.
Da ko wax ci pénc, ñëpp di ko dégg.
Waaye dafa bëri ñu sukk ñu jàpp ci loolu te dégguñu ko.
Waaw, wax ji day rëy ci ñenn ñi. Ndax boo ko laqarti ko rek day leer sa bopp. Yaay man maa yow. Ci Sëriñ Tuubaa bind ne lim xaadatul ujur wal masaalim bi tey wal gis wal misaal. Te kii wax ci arab la, kii wax ci wolof rek. Te ne mooy Saliou ci arab. Moo wax ne maay Béthio ci olof.
Ndeysaan.
Loolu rek la demee. Léegi nag yëf yi moom sab sëriñ di sàrt murit doo lim kaar ay kàddoom. Kenn amut ndigal ci yow ku dul sab sëriñ. Xam nga mu ngi mel ni lan? Boo ñëw rek lan menge. Fekk fa ñaari camp yu opposé. Ñu ne ana waa kër sëñ Malick Sall, man ma ànd ak Pathé, man ma jóg taxaw. Est-ce que man dinañ ma ko considéré comme waa kër sëñ Malick Sall?
Déedéet.
Ñun bu ñuy woote, bu ñu ana waa kër Serigne Béthio, boo jébbalu Serigne Béthio nga jóg taxaw ne man mii waa kër Serigne Béthio la. Mais boo demee ci waa kër Bolle Puy de yaa sañ sa bopp.
Macha Allah. Noonu am na solo. Ma fàttali mbokk yi ne yéen a ngi ci seen émission Pencum L'Islam. Tey nag ñu ngi ko jagleel bésu 17 avril bi, waaye relation sëñ Béthio ak Serigne Saliou, waaye relation nag soxna Aïda Saliou Thioune mii di jëmmi Serigne Béthio ci jëmmi Serigne Béthio, ndax moom tamit mu ngi jébbalu ci Serigne Béthio en 1993. Loolu danañ ci ñëw, waaye cant gi fu mu nekkoon démb, waaye ubbi waale nañu ligne bi, yéen da ngeen mën a woote ci 33 910 15 80, 33 910 15 80. 11 heures jot na ba tegal benn simili ci studio yi Lat FM. Incha Allah émission bi danañ ko am tamit ci cabinet Tawfekh TV, incha Allah. Jëwriñ Mame Mbaye, cant gi danañu bëgg a xam démb fi mu nekkoon démb ak fi ko soxna Aïda Saliou indi tey, incha Allah rabbi.
Lëndëmaayu fajar la. Yàgg-yàgg day gën a leer.
Ndeysaan.
Waaw, xam nga lëndëmaayu timis mooy ak njort, yàgg-yàgg day gën a lëndëm rek. Waaye fi mu nekk nii, fi mu yëf yi toll, fi ko soxna Aïda Saliou day lëndëmaayu fajar la, day gën a leer, ndax sëriñ bi dana leer ni bëccëg.
Wallaay ndeysaan.
Soxna Aïda daa fekk yëf yi ci un mu yóbbu ko foo xam ne maanaam mën a sukkoon lim fi mu nekk nii, ndax amul dayoo.
Xam naa daa nga ma xoolal soxna Aïda yaay man maa yow ñu dégluwaale ko incha Allah, waaw.
Dara daa am lu ci xew. Moom Serigne Saliou moo ne maanaam sababu sàkk soxna Aïda mooy mu dimbale taalibe yi ci sëriñ bi.
Ndeysaan.
Moom Serigne Saliou de moo ne maanaam coobare sàkk soxna Aïda mooy mu dimbale ñun taalibe yi ci sëriñ bi. Kon moom kon waxut ci taalibe bi muy Serigne Béthio de, ci sëriñ bi la wax. Kon nga xam ne Serigne Béthio sëriñ la. Soxna Aïda moomu nag moom ñu njëkk a dimbale ci Serigne Béthio, ci li ma jàpp man ma mbay, mooy xam ne Serigne Béthio ko ñuy addi Yàlla.
Ndeysaan.
Addiya Serigne Saliou nee na naa fekk fu dara newut mu def fa dara, bokk na ci lim mën la wax, waxul du loolu mën de. Fekk fu dara newut mu def fa dara. Fekk lu néew mu barkeel ko, fekk lu barkeel mu ful ko. Addiya boo koy joxe doo dee dee bu ñaaw.
Ndeysaan.
Doo dee ci ndox, doo dee ci lakk, doo dee ci accident.
Addiya boo koy joxee, boo làqoo jamono buñ la dencee, sax yi lekk ndawal ci biir bàmmeel duñ la laal.
Ndeysaan cey.
Buñ la dencee ngay dekki. Addiya day guddalu fan.
Ndeysaan.
Addiya boo koy joxee da lay muccal ci pexey noonu. Ni xaalis saxee ci xol moo tax addiya di jógee foofu. Ngir fi ko mën a génne. Waaw, da ngay yegg ci nag foo xamee ne ndimbal day feeñ ci yow.
Macha Allah.
Loolu buñ ko yemoon rek ci loolu, addiya googu mu ñu defal ci digganteem ak sëriñ, suñu diggante ak Sëriñ Béthio rek doyoon. Waaye pour ni ma ko mën a waxee, yoo xam ne taalibe daa suturaal Sëriñ Béthio.
Tey.
Soxna Aida daa sagal Sëriñ Béthio. Soxna Aida daa yiir aar Sëriñ Béthio.
Ndeysaan.
Soxna Aida daa suuxat sampub Sëriñ Béthio. Soxna Aida day soxna di taalibe.
Te
Te taalibe bi jiitu soxna si.
Ndax boo xoolee.
Yaa ngi koy wax léegi, 1993 la jébbalu Sëriñ Béthio. Te ba mu koy boole ci njaboot bi. Ñu ànd ak moom ànd bu rafet.
Ndeysaan.
Da nga Soxna Aida mii jërëmaay. Ku wàcc lal mënoo Soxna Aida dara.
Wallaay ndeysaan. Ay auditeurs yi mën nañ def
Bu ñuy dégg yaay man maa yow.
33 910 15 80. Ku ñëw nag da ngay gàttal ndax problème mu temps la ñu am. 33 910 15 80 ci ngeen di duggee ci jotaay bi, incha Allah, waaw.
Soxna Aida. Ñuy dégg yaay man maa yow, fekk ko ci lal yi muy nelaw de.
Déedéet.
Da ko yegg fekk ci yoonu Linguère bi. Muy jóge ci rangang bi di dagg gutoo goudron.
Ndeysaan.
Soxna Bator Saliou. Moom Serigne Béthio woo ko téléphone ne ko ndokkale.
Cey.
Mu ne ko looy wax nii? Mu ne ko waaye ndokkale.
Ndeysaan.
Serigne Béthio nee na bis ni ki tey def na la ngay dëgg-dëgg jëmmam ji. Waaye waaw, bàyyi ñuy wax nag yow, man damaa sonn fi ne maa ngi doon nelaw bu ah, xaaral ma jox la Serigne bi.
Ndeysaan. Soxna Bator bi ñu koy leeral, ki ko xamul mën nañ ko wax ne wujj la woon ci Serigne Béthio. Ci
Waaw, te ñoom soxna la koy waxtu.
Comme ni ñu xamee Kandour wujjee.
Xam nga moo tax yow pour dire que ne pour wax la ne Serigne Béthio il n'est pas ordinaire.
Ndeysaan.
Xam nga tey jii nga dajale say soxna, bés ni ki tey damaa bëgg yéen ñëpp ngeen topp sama soxna sii, ndax bés ni ki tey def naa ko muy seen sëriñ, ngeen di ko tarbiya. Ah, xanaa nga doon borom baatin bu garaaw de, sinon sa kër tas de.
Ndeysaan.
Ah oui. Da ko nettali de. Mën nga ko wax nag ci penc bi, waaye boo duggee ci néeg bi xam lépp dëgg la.
Mais est-ce que nekkul tamit lii sëriñ bi da doon programmé, comme tey bu fekkoon ne sëñ Saliou dafa dugaloon sëñ Béthio mu jëm jàngee alxuraan, est-ce que kon duñ ne ko jori Mambay dina xañ na kon li ko sëriñ bi réussir day fekk turum yor doon ko liggéey la wala dara, mais le fait que mu jàngaloo ko tubaab, da ngay xam ne sëñ Béthio moom du turum liggéey bu ko war a mën a may loolu.
Waaw, xam nga. Sëriñ Béthio nee na alxuraan li muy yaatu yaatu, li muy baax baax baax, xàmmewu ci lu dul waaw, ndax li muroog moo ko tax. Man mii may wax yow ba fi mu ne nii nii, waaw boobu laay wër di xàmmee guma ko ba léegi.
Ndeysaan.
Ah, man du ma mënoo ëpp njàng sax sëriñ bi.
Ndeysaan.
Ah, boo xamee lu weesu waaw rek mooy yaa ngi koy bëgg a sutub Aliou de, te Aliou moom ku ne ko sut doon sab sëriñ.
Ndeysaan.
Ba fii may wax ak yow ma waaw boobu laa bëgg a xàmmee, boo ko gisee rek war na ko.
Dinaa la ko wan incha Allah.
Baax na, maa ngi lay déglu.
Non, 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 am na solo. Léegi ci biir cant gi ñu gis événement bu amee ni cant gi tëddee. Ay xeetu waañ, daa mel ni sëñ Béthio am na fu mu ko fekkoon ci ay waañ, waaye gën na koo yaatal. Tey loolu tamit ban jàng nga ñu ci mën a defal?
Xam nga waañ moom boo koy wax, da nga wax gàtt yañ fay def, da nga wax nduguma, da nga wax logistique bi, maanaam cin yañ togg ak mbooloo fa koy togg. Sëriñ Béthio ci mujjanteelu màggalam mi ngi màggalee 3000 nag.
Ndeysaan, 3000 nag.
Soxna Ayda màggalam bu njëkk mi ngi màggalee 7500 nag. Fi mu ne nii ñu ngi ci lépp 10 000 nag yu teg.
Wallaay ndeysaan.
Ndax ku gis 17 avril bii, moo xam ne ba léegi nag yaa nga fa. Te fii màggal 3 weer gën ngaa bëri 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 dana fekk nag yi duggaat, te lu ëpp li ñu def ci 17 avril bi moo fay nekkaat, ndax ku sant yokku. Yaa xam nga ne boo 17 avril 100 nag, màggal nga def 100 nag yokkoo, wedd nga aayu Yàlla bi, daa mel ni yow yokkoon.
Dëgg la, dëgg la, macha
Bu dee benn ginaar sax di nga ko ci teg, ñu xam ne yokk nga.
Waaye foofu man léegi foofu man li mu ci bëgg a laaj dafay doon Loolu tey yow Sénégal, est-ce que waruñoo xool benn méthode bu ñu ko war a mën a organiser au lieu que muy ni muy demee Mali di ko fa wuti tamit, Sénégal tamit ci koom-koomu Sénégal war nañ ko mën a organiser ba nga xamante ni bii dootu ko jéggaani di ko jënd ji Mali wala feneen?
Waaw, xam nga sëñ Malick, xam nga man du ma sàmm. Waaye damay xool. Su ma gisee koo xam ne ci at bi dina fi jënd ñaari yoon lu mat 10,000 ci ay nag. Te may ak càmm.
Wax dëgg Yàlla.
Wax dëgg Yàlla, soxna Aïda Saliou bu fi gisoon lu toll noonu jënd ko, ndax fii lañ doon jëndee ci réew mi de.
Wax na ko, waaw.
Réew mi ba gisatuñ bu ñu fi jënd, ñu day jéggi dem Mauritanie. Ba gisatuñ ko fa, ñu jéggi dem Mali, ndax particularité Mali mooy dafa am ñetti dëkk yu ko seq yoo xam ne ñaar ak Mali muy ñett yoo xam ne dañuy yar lu bëree bëri. Muy Niger, muy Mali ak Burkina. Dafa am des grands marchés, ñooñu c'est des grands éleveurs, ñu mag a mag ci ay yar, ay junni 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 bopp la ñuy yor. Ñooñu nag dafa am marché bu mag buy nekk Mali. Samedi fan par samedi lay am. Foofu nag boo fa demee, li nga fa soxla da nga koy mën a am. Te li fa nekk mooy ñooñu gis nañ tawfeex gi soxna Aïda di indi ci ñoom ba maanaam fi may wax ak yow nii, xam nga gis nga avril bi passé na. Daanaka am na ñoo xam ne commencé nañoo wër, mais ay taalibeem la fa lañ nekk di ay malien. Président daral ba ca boppam taalibe soxna Aïda Saliou la.
Ndeysaan.
Heure bi ñu commencé di duggaat ci àll bi di dajalewaat ay nag yu jëm pour màggal.
Pour màggal gi.
Te xam nga moo tax gis nga koo yeb rek da nga ko fekk muy nelaw.
Ndeysaan.
Rawatina sëñ sang bu tedd bi moom soxna Aïda Saliou, ndax xam nga lu tax? Sëñ Malick, xoolal 10,000 nag. Nga war leen di leen dugal ci camion pour ñëwee, ñaata camion la? Ngay loué.
Bari na de.
Camion bu ne ñaata fan lay def? Parce que nag yi mënuñu def benn voyage rek ñëw Sénégal. Dañuy am fu ñuy dal. Di noppalu, di lekk, di ñëw. Nga mu leen a yabaat. Ñu nga ciy fay rek ñaata la, ñaata sàmm nga war a jël yow pour ñu nag yi ba Sénégal? Nag yooyu bu ñuy ñëw Sénégal duñu lekk ràkkalu Sénégal ndax xamuñu ko.
Ndeysaan.
Dañuy jiital ay 30 tonnes ñu jiite leen. Bu ñëwee continuer seen même alimentation boobu, sinon bu fi fekkee ràkkal boo xam ne bëgguñu ko, da leen di jural ak yooy.
Dëgg la.
Te yooyu lu yooyu duñ ko defar ci nag màggal Sëriñ Tuubaa. Nag yi suur te rafet la ñuy jënd.
Lay ndeysaan.
Sëñ nag yooyu laataa ñuy ñëw Sénégal. Baa xam nga ne soxna Aïda Saliou dina dépêché ci ay taalibeem ay vétérinaire ñooy dem topp gétt yi.
Yëg naa loolu, waaw.
Duñ jël nag bu patt, duñ jël nag bu yuut, duñ jël nag buy feebar, duñ jël nag buy soox. Ni ñuy tànnee xarum Tabaski danañ ko saytoo ni ñu toll nag yi ñëw ci màggal Sëriñ Tuubaa. Ndax kat moom nag yi bu ñëwee, nit ñi ñëpp di xéewaloo noonu la ciy jëfandikoo. Moo tax li muy jox njabootam di ko jox boppam moom lay jox jaamu Yàlla. Moo tax bu saa saa nga dégg mu naan Yàlla rek am doole.
Ndeysaan, waaw.
Man xaw ma mu di doole, man ay jaamu Yàlla laa xam. Waaw, loolu da koy faral di ko wax lu bëri.
Macha Allah, macha Allah. Am na ku mosoon jël kàddu ko néew gu doole Yàlla na jàppale ma leen déedéet, néew moom Yàlla rek moo
Waaw, ay jaamu Yàlla moo xam Yàlla rek am doole.
Macha Allah, noonu am na solo. Waaye itam ñu gis itam soxna Aïda Saliou Thioune ak alxuraan, moom alxuraan ku ko miin la. Waaye itam mu ci liggéey waar wu am solo, rawatina Madinatu Salaam googu nga xam ne daara jàng fa. Loolu jàngat la.
Waaw. Waaw, xam nga ñu xam d'abord ne soxna Aïda Saliou alxuraan moo koy jàngal boppam. Kazaalika it ci xasida Sëriñ Tuubaa.
Donc auditeurs yi ku ci bëgg a participer mën na def 33 910 15 80, waaw.
Ajaratu la. Dem na Màkk.
Est-ce que
Xam nga ñun sax suñu jàng sori, waaye dañuy xam ne Màkk moom du ko jóg dem fa rek, Yàllaa lay woo nga dem. Du aj noonu la.
Noonu la.
Dama dégg kat yi wax boobu léegi, Yàllaa lay woo nga aji.
Man nga am àddina ak lu ci biiram te doo fa dem.
Kon soxna Aïda moom Yàlla ràññee na ko ci jaam yi ba fonk ko fonkeel gum ne ko ñëwal Màkk seet sama.
Ndeysaan tey.
Koo koy soxna Aïda Saliou. Moo tax nañ def attention. Xanaa xamoo ne borom jamono foog mu méngoog jamono, ku méngoog jamono mënoo doon borom jamono. Jamono. Ñu ngi mel ne rek xam nga jamonoy koor. Weeru koor bu jotee doo gis gaa xanaa sàlleen ni rek ñooy toog ci mbedd bi di ndékki de.
Ak ndaw ko ndaay ah Ndaw ko ndaay def loolu.
Waaye moom duñ ko def. Ñoom duñ def loolu, ñoom duñ def loolu. Sàlleen ni daal ngay gis.
Waaye da ngay xam ne lii weeru koor bi maanaam du loo xam ne da nga faa war a toog di fa jëfandikoo. Donte da nga am sax gàllankoor, war ngaa mën a nekk foo xam ne bërëb boo xam ne wax dëgg Yàlla doo ci def xelu ñi nga xam ne dañoo nekk ci woor.
Wallaay dëgg la.
Soxna Aïda Saliou day ko suñ borom tànn ngir dimbali ñu ci. Ndax xam nga ab waañ moom, waañ moom jigéen soxna. Waaw, waañ mbirum jigéen la. Serigne Béthio da doon jàppale rek soxna Aïda, waaye soxna Aïda mooy borom ay bi.
Ndeysaan.
Soxna Aïda. Déggoo li woykat bi daan ndongo daara yi sonn na. Bàyyi sori du dëgg.
Ankay.
Non, yaaya demoon marché rek, yaaya yëf a ñëw rek.
Ndeysaan, macha Allah.
Waaw, parce que bàyyi moom du togg.
Aha, noonu noonu am na solo.
Waaye mën naa joxe dépense.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Waaw, moo tax soxna Aïda Saliou bi mu ñëwee doon ndeyu daara yi, daara sonnatul.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax bu njëkk ba ab daara day nekk ci gox. Waa gox ba bu añ jotee ñu xéewalu ba noppi. Jël desit yi yóbbu ca daara bi. Soxna Aïda nag moo wëlbati yëf daf ko jàllar bi. Daara ju ne soxna Aïda di fa yóbbu ay añu àjjumam. Comme bés bi tey nii. Di ko yóbbu ci hôpitaux yi, prison yi, daara yi nekk ci gox yooyu, waa gox ba ñooy raxas seen ndab léegi di xaar daara ji.
Tey léegi
Léegi daara ji mooy sarax waa gox.
Laaj bi dafay doon togg àjjuma yi ci jëm boppam moom ci jamonoy sëriñ bi ci ba mu njëkk ma daan na am wala ci soxna Aïda la tàmbalee. Ak tamit wax dëgg Yàlla, budget bi daa mel ni moom bari na, ndax boo xoolee ajjuma ak ajjuma nu mu jegee te minimum 100 millions da nga ko génnee bu tuutee.
Waaw, loolu dama ci xam dara ndax damaa bokk ñi nga xam ne am naa tawfeex saa woo saa ma jaay ay condiment. Diggante ceeb, pomme de terre, soble, kaani, laaj, olive vert, oignon blanc, maïs doux, donc yu bëri yoo xam ne diwlin, waaw, petit pois yi, macaroni yooyu dama am tawfeex di bokk ci ñi ciy jaay sang yi.
Lat FM 96.0.
Ndax moom daa bëgg taalibeem di suqaliku di développé. Danaa sama taalibe bu jàkkaarloo yor bitig, jàkkaarloo beneen bitig, bitig boobu di jaayee 2 dërëm, sama taalibe di jaayee 3 dërëm. Nee na demal jëndal ma sama taalibe bi jaay 3 dërëm, ndax dërëm bi ci man lay del siwaat.
Wallaay ndeysaan.
Kon xam nga ne kooku jëfandikoo ñu daf ñuy jëriñ ñoom. Léegi nag lii nga gis ñuy def ci togg àjjuma yi xewoon na de. Daa siiwutoo nii mu toll nii. Soxna Aïda nañ xam ne moo doon ñam xéewal yi Serigne Saliou doon xéewal tey jóge sëriñ bi, soxna Aïda ko doon toggal.
Dëgg la.
Nañ xam ne soxna Aïda mii, Serigne Béthio da doon xëy ne ko taalal 10 mbana yu jëm kër Serigne Saliou te kenn du la jàppale. Mooy taal 10 mbana yépp moom képp.
Ndeysaan.
Moo koy togg ba mu sont mu yekk ko yóbbul ko Serigne Saliou. Boobu moo yor cër bi.
Macha Allah.
Moo tax ni ñu koy defee nii mu extraordinaire ndax day mbiram. Àddina ak moroomam ñu ngi koy dépassé li ëpp 100 millions.
Dëgg la.
Ndax buñ defee sax quantification bi ni lii lañ war a jënd. Da ngay gis dafa ëpp, day ñëw ñaari yoon.
Tey.
Te dafa nañu yëf yi yeggagul fi mu war a yegg. Nee na bu doon tey jii loo xam ne ab añ bu ñuy defar la, nee na ñu ngi toll ci taxañi mat, waxagul taal de. Nee na ñu ngi toll ci taxañi mat.
Tey.
Nee na yëf yi dina dem bañ koy juub ci biir kër gi ba kenn xam te fi mu nekk boo demee Madina Salaam. Encore dina fees nag ak gileem. Te bokkut ak li nga xam ne damay bañ a wax lim bi ndax du ay teggin.
Dëgg la.
Waaye xam naa ne daal nañ koy def ci ay gàtt. Ku seetaan vidéo yi da nga gis.
Ndeysaan.
Ndax dañuy bañ mu xaw a mel ni ut bu te ut bu moom day lu suñu borom dàq.
Ndeysaan, te maa ngi dégg Ibra
Waaye ku dem ci image bi, ku dem ci image bi di nga xam ne nagu àjjuma yi bokk ak yeneen yi, ndax nag bu ne ak robb ba mu sol na muy mel.
Macha Allah, te maa ngi dégg Ibrahima Sall bi jiite ñuy yëngu ci wàllu prisonniers yeeg yooyu.
Waaw, Asret, Ibrahima Sall Asret.
Asret moom tam mu ngi ci def témoignage bu am solo di wax gars yi ni ñuy gërëmee soxna si ak ni ñu koy ñaanale. Loolu
Waaw, parce que 37 kaso ñoo am ci réew mi.
Ndeysaan.
Te amul benn xew-xewu diine boo xam ne dina romb te soxna Aïda Saliou dina yóbbul seen wàll.
Tey.
Te loolu bokkut ak dara ajjuma yi nga xam ne ajjuma bu ne mu yóbbul leen seen añ. Yóbbu ko ci hôpitaux yi, yóbbu ko ci ñi nga xam ne loolu la ñuy wax ndongo daara yi. Man mii am naa tawféex. Hôpital tout tànk yi nekk Diamniadio. Seen añ seen daa dogal mu jaar sama loxo ba tey jii ñu di ko jot.
Ndeysaan, macha Allah.
Waaw, loolu moom hôpital tout tànk Diamniadio yi, wax dëgg Yàlla, loolu sama tawfeex la. Ndax bu ma doonee directeur Midac ci, donc ci laa doxoon jéego yooyu. Ci sama benn jigéen boo xam ne ndeysaan ñu koy wax Soxna Asi Mbay, madame Sakho. Bokk ci waa kër Alaaji Ibu Sakho yi, moo koy denc. Waaw, di cousine ci commune Fall universel. Ndeysaan, foofu la yëf yi jaaree ba tey jii sang bi di leen yónnee ay xéewalam àjjuma bu ne. Loolu ñu koy sante ndax ak taalibe moom, loo defal sab sëriñ mu nangul la ko, lu mu tuut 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 na nga ko wax ba koo xam ne sax na nopp dégg ko, ku amee gën di gis ko. Ñu ko ci sant bu baax.
Dëgg la, macha Allah. Léegi nag laaj bi dafay doon, ñu fàttali ne yéen a ngi ci seen émission Pencum L'Islam ci seen rajo Lat FM 96.0. Mën ngeen a woote ci 33 910 15 80, 33 910 15 80. Xam naa incha Allah rabbi bu sunu gan ñëwee itam am nañ benn temps d'antenne, incha Allah bu agsee rek sunu technicien yi dinañ ma signaler. Kon li ñu def rek mooy ñëwaat, ndax boo xoolee Soxna Aida itam nekk na ci cant gi te Serigne Béthio ràññeegu ko. Comme ni nga ko waxee, ndax boo xoolee en 1993 la jébbalu, mais sëñ Béthio dafa jékki-jékki rek remarqué ne am na kuy lay këram gi fii, mu ne màgget mi lay sama kër gi moom nu mu tudd ak fan la dëkk. Loolu tam bañ ci doon ñëwalaat ci histoire Serigne Béthio, Soxna Aida Saliou Thioune taalibeem ci biir kër Serigne Béthio ba lépp fekk ko fi tey.
Waaw, xam nga moom ni ñu ko Serigne Béthio nettalee rek. Dana def saa woo saa buy dem ci kër Serigne Saliou. Xam nga kër Serigne Béthio gi ci Jannatu Maxwa, ku ko xam.
Ak
xam li fa nekk ay hectare. Bu doon koo xam ne daa ñëw pour charmer Serigne Béthio, buy ñëw neneen lay dikkee nu dul ni mu doon dikkee. Buy ñëw day kaalawu comme màgget. Muur cëram yëpp. Yor ab tay tameem ak baleem di bale di lay. Suuf si lay lay ba mu nooy nepp set wecc. Ci naaj wu tàng woowu. Waaw, ku xam Bawol xam ne dafa tàng.
Ndeysaan.
Nga nar a jël lu toll ci 2 hectare. Nga ne yaa ko war a lay. Ci soxna su mel ni moom. Ngir tax bañ a wane taaram, dafa doon jar mu muuru ba mel ni màgget. Ngir rek bëgg a dab mbégum Serigne Béthio.
Ndeysaan.
Kon lam doon def mooy li ma wax rek, xam nga mbir muy dox sa bët yi da nga naan lii lu normal la, fekk suñu borom moo ko programmé. Moo ko programmé. Te xam ne Soxna Aida Saliou, Serigne Béthio, Serigne Saliou moo ko jox. Serigne Béthio nee na Soxna Aida Saliou, Serigne Touba moom la ma fayee.
Ndeysaan.
Moom ab payooram la. Te ku jàpp ku gis liggéeyu Serigne Béthio bi rek, buñ ne la Soxna Aida mooy fayee, war ngaa nangu.
Dëgg dëgg.
Ndax ku ne nag nangu nga ne Serigne Béthio liggéey na Serigne Saliou.
Waaw, léegi réew mi
Ku tubaab dara, tout travail mérite un salaire, ku ko liggéey di nga fayee ko.
Waaw, réew mi de fi mu ne nangu nañ loolu, réew mi fi mu ne.
Waaye de ñàkk pexe pexe la. Ñu ne sànq kenn du ko jeex di xam nga problème bi mooy lan. Bu fi coow li jógee léegi daa yàggul di.
Dëgg la.
Waaye Serigne Béthio dana woon dana leer ni bëccëg. Te foo dem def lu ñaaw Soxna Aida Saliou, foo dem ñu ne la ndabam yaa ngi nii raxasaguñ ko.
Ba pare naka tontu loo ma la.
Loolu lu muy tontu. Seen question révolutionnaire wax jaay tontu bi, jëf ji mooy tontu.
Macha Allah. Macha Allah, noonu am na solo ba tey ci côté boobu. Léegi 17 avril bi ren, daa mel ni état itam am na num ci doxalee foofu itam, bëgg naa ñu teg ci baaraam nan la situation yi tëddee foofu noonu ci cérémonie officielle bi foofu.
Waaw, ndax xam nga yëf yi, Soxna Aida Saliou day kilifa comme kilifa yëpp ci réew mi. Gaa yi bëri njëriñ lool ci réew mi. Yar njabootam ci ak dëggu, ci dëggal. Kooku bés bu toll nii, waxuma la sax sécurité biñ ko war a def ngir mbooloo ma fay daje. Waaye day doon koo xam ne dafa amal njëriñ réew mi. Soxna Aida Saliou jëriñu réew mi, dafa jëriñoowu ko, da koo jëriñ. Ndax li ma lay wax, ki nga xam ne ñi nga xam ne ñi caabi da leen féete ginnaaw ay at, seeni mbokk sax dematuñ ko di leen xool.
Ndeysaan.
Te état yor seen dund. Nga ne état sa dépense boobu dinaa la ko wàcce àjjuma bu ne.
Cey.
Ndongo daara yi ñooy saytu alxuraan, te Serigne Saliou nee na juróom-ñaari ndongo tarbiya buñ desee ci kaw suuf, suñu borom rus ba du taxal jamono.
Cey.
Ñoo maa leen yoral.
Seenu ak àjjuma. Te dee koy dégg de, du n'importe quel añ de, añu buur la leen di defal.
Wallaay ndeysaan.
Te ci añ ba da nga ca boole loo xam ne dana mën a dem bés ba bés del si, donc dana am ay beñe yu mu àndal. Bu daak bi day dem. Ah, biscuit bi day dem.
Ak médical bi itam.
Waaw, jus bi day dem. Médicament yi dañuy dem. Dàll yi dañuy dem, mbàjj yi dañuy dem, pâte dentifrice ak brosse dañuy dem, saabu yi dañuy dem.
Te nag daara wax dëgg Yàlla xamuloon lii de.
Waaw, jamono soppeeku, ndey daara yi ñoo ñëw. Waaw, xam nga nit ki loo ko yërëm yërëm, ndeyam gën la ko yërëm.
Wallaay dëgg la, wallaay.
Ah, ndey daara ji mooy ñëw. Mooy ndey daara.
Macha Allah.
Loolu la def.
Noonu am na solo. Ba tey mbokk yi mën ngeen a woote ci 33 910 15 80, 33 910 15 80. Daa mel nag son élément yi benn sotteegul. Léegi loo ñu andi laa la tant que benn élément di jàpp ni ci yooyu, incha Allah.
Waaw. Xam naa de. Mooy ak sant rek. Ndax ku xam sa démb xam sa tey. Waaw, boo defee la comparaison bi nga xam ne defar nga war a defaroo. Ndax man mii de sama cant Serigne Béthio mooy dimbale gi mu ma dimbale ba mu bañee sama taalibe bañ a laal suuf, daf maa boole Soxna Aïda Saliou muy dëgg-dëgg jëmam ji.
Ndeysaan, te nee na képp koo xamante ne bi am naa yéene liggéey looti la, moom laa lay boole.
Moom laa lay boole. Loolu du suñuy wax, du waxu propagande, waxu Serigne Béthio la. Képp koo xam ne namm naa ci dina liggéey looti, Soxna Aïda Saliou laa lay boole.
Wallaay déet, loolu kay mën nañu ko vérifier sax, wax jooju kay.
Waaw, képp koo xam ne dem naa ba gis ne sa taalibe bëggatuma mu laal suuf, Soxna Aïda laa lay boole. Xam nga li ci gën a neex mooy dèjà dana garanti ne am nga taalibe ba pare. Te taalibe mooy yoonu murid de.
Dëgg la.
Ah, Sëñ Fallu doomu Serigne Touba la. Yoonu murid bu toll fii mu toll tey jii, Serigne Fallou la. Waaw, Serigne Fallou moom bu demee ba sàkk ab taalibe ci Serigne Touba, di bàyyam di sëriñam, mu ne ko demal sa kër bàyyi Cheikh Ibrahima Fall. Keroog bi nekkee wax Serigne Cheikh Ibrahima Fall ne ko lii mooy sama yitte ak taalibe, dana ko toogal ci xaar. Mu teg ko fa mu ko teg, ba mu ko fay teg fa mu ko teg fa am ker la. Maam Cheikh dem yeeslu, sañse sañse, soli dàllam, romb ko fa dem yoonam. Imaginer koo ñëw fajar, mu romb la fa ba takkusaanu suuf. Xam nga naaj bi fam la fekkoon fa la la bàyyi.
Dëgg la.
Mag ñëpp di rando naan ko waaye sëñ bi ñëwal fii, naaj bi fa tàng. Mu ne sama baay Ibrahima Fall dana woon naa ko xaar fii.
Tey.
Kon fii laa koy xaar ba mu fekkaat ma fi.
Te mënoon naa wax ne
Lat FM 96.0.
Waaw.
Macha Allah.
Waaye ba mu ca yeggee. Waaw, loo ci gis? Maam Cheikh bi mu delsee. Maanaam lii rek la de. Lii mooy ak taalibe. Fu ñu bàyyi rek, buñ la ko fekkee, buñ ñëwaatee fekkaat la. Léegi nag ñun Serigne Béthio daf ñoo garanti ne ñun dañoo am ak taalibe ba pare. Mu ne taalibe boobu bëggatul mu laal suuf, moo tax ñu boole ñoo Soxna Aïda Saliou.
Macha Allah.
Moo tax gis nga yoonu murid. Da ngay dem ba jamono nga namm Sëñ Abdou Lahad.
Wallaay ndeysaan.
Góor Yàlla googu, borom dëggu gi. Sëñ Abdou Lahad moom daa atte yoon yu yàgg na.
Tey.
Nee na xamadi mu ngi tàmbalee nga fekk loo xam ne dañ koy sos, xamoo nu ñu ko sosee nga bëgg ko lijjanti. Mais loolu la ñuy wax ak xamadi.
Te sëñ Abdou Lahad nag moom dafa riche wolof, moom wolof pire la doon làkk.
Waaw, loolu la ñuy wax. Waaw, loolu li tubaab naan ignorance. Loo xam xamul. Loolu la ñuy wax da ngaa xamadi. Amoo xel. Moo tax xam nga mu ngi mel ne booy wax Saalum, boo ne gàtt gàtt ñu ne aw saaga la. Déedéet. Maanaam koo xam ne dafa gàtt aw sa lañ wax. Yow bu fekkee da ngaa ñëw di jaay aw gàttu sa, ku gàttu sa moo lay tontu, waaye ñun borom xam-xam yi duñ la tontu.
Dëgg la.
Moo tax ñu naan gàtt sa, gàtt gàtt sa moo la koy tontul. Yëf yi ñoo dem ba gars yi dajale ko, contracté ko, ñu naan gàtt sa gàtt sa, waaye déedéet, gàttu sa la. Boo gàtteeru sa, ku gàtt sa moo lay tontu. Bu mel ni sa waay yow suñu waxee yow di sa morom, parce que yow amoo xam-xam.
Dëgg la.
Waaw, loolu la ko Saalum Saalum def, boo gàttee aw sa, ku gàtt aw sa moo lay tontu.
Léegi Aha, léegi nag ñu ñëwit ci beneen laaj boo xam ne gis nañu soxna Adja moo ko mosoon a wax Serigne Béthio ne ko Thioune, ñu ngi lay ñaan nga ñaanal ñu ñu doon liggéeykat Serigne Touba.
yow borom xam-xam duñ la tontu.
Mu ne ko Serigne Touba de képp ku mu bëgg a jox, maanaam dama teewlootul xisa bi.
Waaye dañu wax rek Serigne Touba képp ku mu bëgg a jox, képp ku mu bëgg a liggéeyloo moo lay jox jumtukaayam. Tey boo xoolee soxna Aïda Saliou Thioune, jumtukaay yi Serigne Béthio yore woon doon ko liggéeyee ci boobu mu njëkk ma, jumtukaay yooyu mu ngi ci loxo soxna Aïda Saliou Thioune tey. Boo xoolee conférencier yi, soxna Aïda abbiwu ko luy jiwul conférencier vraiment. Tey da ngay gis Serigne Saliou Samb ci wet gi, waaye Boubacar Konaté ci wet gi ak Serigne Sall Mbow ak ñeneen ak ñeneen. Loolu itam firndeel na baatin gi.
Waaw, loolu. Xam nga li olof naan nama dal, da ngay doon nama dalu Serigne Touba. Da lay jox ay jumtukaay ndax moo la naw nam ma liggéey loo. Ñooñu nga fi tudd léegi, ku ci mel ni université Sëñ Sall Samb, université Boubacar Konaté, université Sëñ Sall Mbow. Amir Mout Sall.
Amir Mout Sall.
Université Moustapha Ndoye.
Moustapha Ndoye, waaw.
Nga xam ne ay boromi xam-xam loo xam ne keppaar ku ne mën nañ faa toog waxtaane suñu borom te duñ ci gàtt te kenn du leen gàggat. Ñooñu buñ toppee soxna Aïda Saliou, boo jàppee ne ab soxna lañ topp, xamoo li xew. Mbirum Yàlla te dinaa wax suñu Maalik, ñun ci yoonu murit lañ nekk. Ci yoonu murit bu taxawee ba fii may wax ak yow nii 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 nii. Ñu wax yoonu murit dañ ko war a gëmee gërëmee ab soxna si wax soxna Issa Faty Diop.
Wallaay ndeysaan.
Mooy waajur maam Thierno Birahim Mbacke. Ndaamal daaw. Kooku bi tubaab bi bindee bataaxal bi ne Serigne Touba génn na jamono. Bataaxal bi yegg ci loxoy maam Cheikh ak maam Thierno. Ñu liir ko xam li tubaab bi wax dëgg. Dañoo am problème ndax nan lañ ko war a waxee taalib yi. Ne leen ku tedd ki génn na jamono. Soxna Issa Faty Diop moo leen gis ñuy jaabante dama ko dikk ak seen tàngoor, mu ne leen woo leen ne leen yéen lu xew. Waa neexut ba neexut de, waaye tubaab bi bind na bataaxal. Mu ne lu ci wax? Mu ne nee na sa waa ji de génn naa. Dama ne sa waa ji Ahmadu mu ne ah, mu ne ko ah yéen ndekk da ngeen umpale seen mag ji.
Ndeysaan cey.
Yow da nga xamoo sa mag ji. Ne ko da ngay jàpp ba set, julli ñaari rakk, woo sa mag ji laaj ko ci lu mu ne, dina la tontu ndax moom de bi mu fiy jógee dara ma. Te man de damaa ragal aw bàmmeel. Mu ne xanaa su ma la ci dugalee samay loxo yi bopp dina dalal sa xel. Ma ne ko waaw Mbàkke. Mu ne man nii naa la koy defal. Nee na te moom lu mu wax def ko te defagu ko. Maa ngi nii di dund. Waaye ah mais bi mu defee loolu ba dallu, mais ci la ko Serigne Touba feeñ woon ko fi mu ne ak ci li mu ne.
Kon nag cadre ngëm foofu, ngëm. Li ñu war a jàngale la, lan mooy ngëm?
Waaw, mooy dama ne la. Bu dee toon soxna Issa Faty Diop di jigéen, kon yoonu murid fay na. Ndax tubaab bi li mu ci jublu woon mooy na taalibe yi gëm ne Serigne Touba kuy faatu la. Te moo bind ci xaatimatu mu jaay ne moom du kuy faatu.
Ndeysaan.
Kon tubaab bi li mu bëggoon mooy taalibe yi gëm ne Serigne Touba génnoon na jamono. Bu ko defee nag buñ ko dëjalee rek moom mu am victoire. Ah, boo ñibbisee di indi naan damaa liggéey woon, ñu ne yow dëjal nañ la ba pare la wax.
Ah.
Moo tax fay ñu jàngiwaat taarix yoonu murid de.
Léegi nag laaj bi dëgg dafay doon ndax taalibe xàmmee ni war naa xàmmee logique, ndax lu ci bëri logique, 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 logique.
Taalibe du am xel.
Waaw.
Taalibe du xalaat de. Xëy su warat sa ndigalu sëriñ bu wàccee, li lay jëriñ mooy nga jëfe ko ci saas.
Ndeysaan, xëy si warat.
Xëy su warat say wàccee. Waaw, yow lu mënti demee sa war a ci ne. Yow jëfal ndigal li rek.
Macha Allah.
Te ndigalu sëriñ li nga bàyyi fajar la, yàgg-yàgg day gën a leer. Daal dégg nga wéykat bi wax mag lu mu bëgg te dafa jot.
Waaw.
Ah, ab dof moo xam daal dof la rek. Boo ko reyee mu tëdd, boo bu la reyee nga perte. Taalibe noonu la war a mel ci diggante ndigalam ak sëriñam.
Léegi sax dañu bëgg tamit nga ñëwal ñu ci, yaakaar naa sunu gan gi ñu war a jël ci temps d'antenne am yegg seegul. Dañu bëgg tam nga ñëwal ñu ci diggante Serigne Saliou ak Sëñ Béthio, yoor yooru màggal, ndax loolu it histoire la boo xam ne histoire bu kenn dul natable lay doon. Sëñ Saliou ak Sëñ Béthio, yoor yooru màggal, an nan la tëddee woon?
Béthio mu ne ko Mbàkke, mu ne ko damaa bëgg yoor yooru màggal gu ne nga ñëw njëkk maa jox loxo ndax danga maa jig.
Ndeysaan.
Moo tax booy wax Serigne Béthio lu ñaaw na nga xalaat ne mooy ki jëkk Serigne Touba de. Waaw, ki jëkk Serigne Touba, Serigne Touba ko wax. Yoor yooru màggal gu ne na nga ñëw njëkk maa jox loxo ndax danga maa jig. Nga bokk ci yoon wi, yor sant yoon wi, dem di ko weddi ji.
Ndeysaan.
Keroog bu ñu ñëwee fajar ja, Serigne Saliou daa ñëw rek boot ay loxoom. Ñaabar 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 ba bërëb ba mu war a toog daal cay toog. Indi kaamilam tàmbali.
Wallaay.
Ñëpp toog di ko xaar. Serigne Béthio nee na ma yëg yëf yi ni mu demee. Xam nga daa tànk. Wala nee na ma bàyyi ba 11 heures. Xam nga ku xëy 5 heures du matin ñëw kër Serigne Saliou pour dikk ko nii, ñu téye la fa ba 11 heures. Nee na ba 11 heures ma ñëw. Ñu ne Serigne Saliou Cheikh bi yegg si na, mu ne leen sàllaaw nu ñëw. Nee na ma ñaabar ñaabar ñëw raam. Ñëw ba jub ci moom. Serigne Saliou daa bàyyi ba maanaam espace desatu ci diggante ak Serigne Béthio, mu tëj kaamil bi jox ko loxo.
Wallaay ndeysaan.
La gore woon ca jotaay bi jóg yuuxu. Ne ko Mbàkke lii de la sëñ woon de. Ndax moom mi de day wër di wax naan yaa ne ko fajaru màggal gu ne na nga ñëw, mu jub, mu ñëw bu jëkk laa jox loxo nag da nga koo jib. Da la balaa jib. Loolu la ñu yedd si woon. Waaye de sa jëf ji de Mbàkke wane ne moom li mu wax nii dëgg la.
Macha Allah.
Te dama lay waxal de. Police yi Jannatul Maxwa bii lu ko waral?
Cey.
Mais pencum Serigne Béthio la. Serigne Saliou ba muy wut bërëb bu mu def penc mii, woo nañu bëri laaj leen seen suuf ñu bañ.
Dëgg la.
Dañoo bañ. Ma ne Serigne Béthio moo ne ko Mbàkke sa penc mag ma dagg na nga fa. Mbàkke ni ñoom meetare la leen ca doy ñu jël ko def ko police. Moo tax tey jii Jannatul Maxwa mooy quartier bi ëpp sécurité Touba.
Macha Allah. Noonu am na solo, waaye itam diggante këram gi nekkoon Thiès, jàmm gën la su ma juumulee.
Waaw.
Ba ko sëñ Saliou ganesee itam foofu am na la fa xew te dëgg-dëgg mu doon mu.
Waaw, loolu weeru koor la. Serigne Saliou ñëw kër Serigne Béthio. Ne ko falaay waajalee weeru koor bi, falaay nekk. Léegi damaa bëgg balaa ñuy yegg ci yëf yi, ñu leeral ne maanaam Serigne Saliou, ci Serigne Touba ne lin xaadatul ujóoroo ma Saliou. Bi tey wala jës wéy ni Saliou, man mi maay Saliou. Sama yéene bi ma amoon ci liggéey bi ak yoon wi yëpp matagul. Ki koy mottali mooy Saliou.
Ba pare ne ko waxaat yàlla in Ba pare ne ko
moo sol daal la. ñuy wax Serigne Béthio. Kon Serigne Saliou sol daal
asali allazi yukammilul amal. Aha.
Loolu la ko wax. Kooku moo ñëw weeru kooru lëmb kër Serigne Béthio Thiès, këram gi ci jàmm gën. Te dinaa xamal leen murid yi dañu dégg mooy baax li may wax. Këru jàmm gën googu nga xam ne Serigne Saliou Touré moo fa newoon.
Ndeysaan.
Ba fii ma wax yow turu Serigne Béthio ci ne.
Est-ce que.
Kër googu, bañ ko joxee addiya Serigne Saliou. Serigne Saliou dana Serigne Béthio sàllaaw bul soppi turu këyit bi.
Ndeysaan.
Nañ ci bàyyi sa tur.
Ba pare itam jëndaat kër yi dëkkandoo woon nekkoon ak nekkoon ci.
Waaw, dama ciy ñëw.
Mu ngoog, waaw.
Ndax li ko waral mooy Serigne Saliou bi mu defee ba julli it war a jot. Mu ne sëñ Béthio, ah sàllaaw de damay delluwaat penku ndax dama war a waajal julli it bi. Bi ko sëriñ bi si buñ tàggoo bay dem ba ci bunt bi. Ñu dem ba ci oto bi, mu ne ko xanaa xamoo ne ginnaaw Touba, Thiès a ma gën a dëkk yi.
Ndeysaan.
Mu ne ah Mbàkke lu waral loolu? Mu ne ko Thiès day sila ba yoon. Su ma fi nekkee murit taalibe bi dañuy ñëw mun maa jot. Day jàppale ci yoon. Sëriñ Béthio ne ko Mbàkke jox naa la sama kër gi addiya.
Wallaay ndeysaan.
Boobu ndeyam a nga fa. Ay soxnaam a nga fa. Njabootam a nga fa. Ay frère a nga fa. Ay sœur a nga fa. Mu jox Serigne Saliou kër. Serigne Saliou nag Béthio la wax. Mu ne ko Mbàkke jox naa la sama kër gi addiya. Te bu fekk ne dañ koo dàq de administration. Boobu chauffeur la, amul du dul benn kër, ñu naan ndeysaan xanaa léegi am na kër nag, lu ma jox ko Serigne Saliou léegi bii moom xanaa dana ko dëkkee.
Mais li ci yéeme mooy sëñ Saliou li mu ko wax, yàlla na nga bëri kër.
Waaw, loolu ci ñaan gi la. Bi mu ko waxee ba noppi.
Wallaay ndeysaan.
Serigne Saliou yëf yi daa mel lu ko yéem. Ndax boobu xam ne situation Serigne bi. Xam ne nekkatul ci administration. Xam ne benn kër la yor. Xam ne kër gi ndeyam a ci nekk ak ay soxnaam ak i njabootam ak i mbokkam. Mu yëkkati kër gi jox ko.
Te loolu it du logique ci ñuy wax.
Déedéet, loolu moom réew mi ku ne xam ne ndey ko daraja bàyyi ci doom.
Mu ngoog.
Balaa ngaa ñaanal kenn sa ndey, balaa ngaa may kenn sa ndey. Bàyyi moom day joxe dépense rek ñu ne bàyyi baa nga nii. Waaw, dégg nga gars yi sax bu ñuy ñaanal dañ naan man li ma bëgg sama làmb ji mooy dem yóbbu sama yaay màkk.
Ah, gars yi loolu la ñuy wax.
Bàyyi moom bàyyi duñ ko xalaat, bàyyi moom réew mi bàyyi duñ ci ñàkk solo.
Ndeysaan, te ak am solo ndeysaan.
Waaw, bàyyi kay sa waay bàyyi daa dee rek.
Ndeysaan.
Daa moom baabu kër gi loo ay jëf ne yóbbu leen ci maam moom yóbbu. Sëf leen mbaam rek.
Ndeysaan.
Mais loolu bu ko defee, mu ne ko tàllal la sa yoxo, mu tàllal, mu ne ko yàlla na nga ko bëri la.
Tey.
Léegi xam nga koo xam ne yow ci yow ko yore ko. Ñu dogal ñu jël Serigne Béthio mu doon administrateur commune Ndakaaru. Serigne Béthio moom dem ziare jaar Serigne Saliou ne ko Mbàkke te kër gi de dafa takkaloo beneen kër goo xam ne te ko moom, waaw man Mbàkke bugguma kenn di lépp kër, damaa bëgg jënd këram ga boole ko kër gi mu doon benn, ma jox la ko Mbàkke nga ñaanal. Serigne Saliou ne ko tàllal say loxo, mu tàllal mu ñaanal. Serigne Béthio nee na mu ñëw Ndakaaru nekk sama liggéey ba fàtte sax, jékki-jékki rek waa ji daal di ñëw sama bureau. Nee na boobu laa xam ne Serigne Saliou fàdd na ko. Nee na mu ñëw daal ne ma waaw moom de li ñu doon wax noonu kër ga, mu ne ko ban kër? Kër, mu ne boobu xam naa ne waa ji moom Serigne Saliou ngi def na ci moom.
Te kat dafa njëkkoon a bañ.
Dafa bañoon. Waaye dafa ne ko ay yow dox bu toll yow nga jël sa kër gi dem jox ko sa sëriñ génn sa waajur nga naan dama laa jaay sama kër, jaay ma la dara. Yow bu ñëwee Serigne Béthio nag ah waaye yow loolu loo koy jaayee sax? Mu ne ko nangam, mu ne ko eh waaye yow loolu foo ko nit di jëlee ci réew mi, loolu fu mu am ah mais jóge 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 dem. Léegi mu ne waaye waaye yow bàyyi rek yow kay waxal rek ñu ñaaw. Mu ne ah waaw lii de laa am. Mu ne ko waa kon indi. Nee na kat dama naan ko lii laa am, foog naa waaye day jóg jóg dóor ma kurpeñ.
Ndeysaan.
Mu ne ah waaw yow waaw indi garaawul. Mu ne waa de mu ne ma ko jox globalement de. Mais kay li ci nekk laa lay jox li def ñu xool ñu koy dàqante. Boobu xam ne ne Serigne Saliou dogal na. Ay waaw amul benn ndox. Mu jël kër ga boole ko ba pare ne Serigne Saliou ne ko xam nga Serigne Saliou ndax moom laa koy jaay paan xamoo fi Serigne Saliou. Dana ko kër gi na nga ci bàyyi sa tur. Waaw, ndax ëllëg day tax.
Booba kàddu yi comme ëllëg leneen mën na xew ci ay kàddu ndax boobu Sëñ Saliou nag comprendre woon na jeu bi ci.
Non, xam na lépp.
Moo tax doguma la waaye daaw damaa ree sax ba ma gisee benn télé muy def spécial sëñ Béthio, damaa ree ba tëdd, Yàlla xam na ko.
Waaw, moo tax ma ne la, dama ne la.
Ndeysaan.
Boo gisee sëñ Saliou bàyyi ci kër Serigne Béthio. Te naka ngay dëkkee ci kër nit ki ba pare di ko xalam suba ak su ngoon guddeeg bëccëg?
Benn waar.
Bu ko dégg na la génne doo fanaan. Waaw, noonu la yëf demee.
Macha Allah.
Serigne Saliou. Moom Serigne Saliou caaxaanul ci mbirum Serigne Béthio.
Serigne Béthio itam ci Serigne Saliou yaa ngi ko doon wax sànq ci début waxtaan bi. Ci responsabilisé yi mu ko defaloon, defoon na ko président commune rurale bu Touba. Foofu itam daa mel ne amoon na ñool-ñool waaye gis nga.
Waaw déet, dama ne la. Touba inondation bi fa nekk nii. Buñ jëmoon ci plan directeur bi ñu tracé woon lii du fa am, ndax Touba moom ku ko xam. Xam nga buñ ko waxee rek ci mbirum loo xam ne lu leer nañ lu xam ne yoonu murid ñëpp a koy nettali. Serigne Touba biñ koy indil maquette jumaa ji fuñ ko fekk ci ko ci jéeri ji ci joor te bu ko ci ndox mi. Ñu ci géej gi lañ ko fekk jox ko maquette.
Ndeysaan.
Moom nga xam ne yëpp lu ñu wane Seydina Jibril ñëw di ko indil présenté ko maquette jumaa ji ci biir ndox mi. Ci biir géej gi.
Ni mu war a mel.
Waaw, kon kay war na xam ne jumaa ji ndox a koy wër.
Ndeysaan cay.
Waaw. C'est simple que ça.
Macha Allah. Noonu am na solo waaye itam Serigne Saliou waxoon sëñ Béthio nag ne ko nañu fonk nga waxal sa taalibe yi nañu fonk xasaayid yi. Waaye nañu fonk màggal gi ak gàmm gi. Mu doon
Waaw, léegi nañ ko fonk, nañ ko fonk mooy ndénkaane la. Xam nga Serigne Touba na ne booy may na nga may kala neex. Nee na booy dénk na nga dénk ki nga wóolu. Nee na booy jaay nag seetal ki am njëg.
Wallaay ndeysaan.
Maanaam wóolu gi ñu wóolu Serigne Béthio. Xam na ne liñ ko dénk du sooxe mukk, moo tax mu ne ko na nga xam ne mooy ñettee sax dénkaan yi mujjee ko wax ak Serigne Béthio ci kaw suuf. Béthio mu ne ko Mbàkke, mu ne ko waxal sa taalibe nañ fonk màggalu Serigne Touba gi. Béthio mu ne ko Mbàkke, waxal sa taalibe nañ fonk gàmmu gi. Béthio mu ne ko Mbàkke, waxal sa taalibe nañ fonk xasida Serigne Touba yi. Ñetti ndénkaan yi di ko mujjee dénk ci kaw suuf.
Ndeysaan.
Moom Serigne Béthio neen lii nga xam ne moo may dénkaane gii màggal gi gàmmu gi di xasida Serigne Touba yi, li ma ko may mooy bés bu ma daje woon ak Serigne Saliou bu 17 avril 1946.
Tey.
Nga xam ne loolu tey jii moo ñuy jural ñun tawfeex jii ñu am ba bu màggal jotee kon dëgg Yàlla Serigne Touba moom nee na ku bëgg a xam ku raw ci màggal gi seen këpp lañ ci jëf. Loolu du ci wax de. Contrôle bañal wëral plateau yi waxu Serigne Touba bi du puus du randu du xew wi.
Mais def naa sag màggal, def naa sag màggal muy sama màggal tam loolu firnde lay doon ci lii.
Xam nga def naa sa màggal muy sama màggal. Léegi nag ah Serigne Béthio de buñ ko doon wax ci siyaay Santul Mbàkke de. Santul Bousso, santul Jaxate, santul Fall. Te ñëpp xam ne ni Serigne Touba moom moo bind ne mooy Serigne Saliou. Serigne Saliou nag dana moom màggalam boo bëggee gis mandarga màggalu Serigne Saliou, nee na xoolal ki mu ko dénk. Màggal gi ni ko Serigne Béthio di defee, nee na mooy màggalam.
Ndeysaan.
Daa am jamono benn directeur RTS dem màggal, mu filmé fépp. Def ko montage vidéo bu rafet. Ñëw siyaare ci Serigne Saliou, tegal ko ko.
Ndeysaan.
Serigne Saliou di xool di xool bu film bi jeex. Incha Allah xanaa da ngeen xamul Béthio.
Ndeysaan cey.
Ñu ne ko ah kay, mu ne demu leen fa de. Ñu ne ko ah de jot ñu fa yegg. Incha Allah de xanaa xamoon ne yoor yooru màggal lu waay filmé lu dul yoor yooru màggalu Serigne Béthio googu pencam moomu.
Du farata, wallaay ndeysaan. Te baat bi mu utilisé moo rëy, du farata. Te xaara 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 jëwriñ. Baat bi mu utilisé moo rëy, du farata.
Du farata. Nee na lu waay filmé lu dul pencum Serigne Béthio ak fu sa xel mën a dem, Serigne Saliou nee na du farata. Nee na du farata.
Macha Allah, noonu am na solo, waaye dañoo gis tamit ci vidéo yi mujj yi ba sëriñ bi làqoo ci ñuy déglu mën a gën a comprendre. Ñu jékki gis vidéo yi si que sëñ Béthio ne des na tuuti lépp li ngeen di amal ci sama dëkk bu tedd bii ngeen koy amalee di Madinatu Salaam.
Waaw.
Kon loolu it.
Xam nga Serigne Saliou mi samp yëf yi. Samp Serigne Béthio. Moo koy bës daane ko dëkk boobee nga gën woon àdduna, damaa bëgg nga dem yeesalaat. Te na nga xam ne sa kër googee nga fay rëdd. Sama kër gi nekk fii ci Touba laa yemale.
Ndeysaan.
Lépp lu laay di sàkk sama biir kër gi di ko tam, bu ko fa sàkkee amee na ko. Def naa foo nekkati muy Touba. Loolu xam nga màggal. Danañ dem ba jamono Serigne Sall, Serigne Béthio dana Serigne Sall màggal de Mbàkke, danañ dem ba jamono ku ñëw Njaaréem. Boo fi yemee ne yaa daan.
Ndeysaan.
Ku dugg Touba boo fa génnee day am jafe-jafe pour duggaat. Waaw, te màggal gi yemul ci murid yi rek. Màggal gi ak cant la. Te Serigne Sall dana ñi la jege ak ña ngay séen. Xaj bi ak seen la. Waaw, ñi nga xam ne dañoo am yéene santale Serigne Touba ci bésam bi, ndax moom li mu wax dane képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, bu sama bés bi del seetee nag ma sant la Yàlla. Waaw, kon képp koo xam ne yow da ngaa bég ci mbégum Serigne bi te doo murid, est-ce qu'il n'est pas dit que ne yow da ngaa doo bokk ci xéewal yi?
Ankay, da nga cee war a bokk.
Ñun li ñuy dénk ñoo ngi ci mooy bernde daawa bu sukkri gi ak cant ko sax daal te cant bernde, ñun ñoo ngi ci bernde de. Parce que mos ngaa dégg rek ñun ñuy xëccoo leneen ci yoon wi lu dul bernde?
Déedéet.
Te bernde sax duñ ko xëccoo ndax ñëpp xam nañ ñoo ci mën. Loolu moom bernde moom koo xam ne ni suñu mbir.
Ndeysaan.
Ah, togg ñam yi neex rek te sont. Da ko joxe te doo ci am xaaj ak seen te doo ci jublu lu dul bégtee bégle. Ah, dama seet soxna Aïda Saliou. Dëgg dëgg jëm Sëriñ Mbaye nii. Loolu kenn du ko ci xam nga Madinatu Salaam Serigne Saliou da ko def pour séparer. Waaw. Xam nga jëfu global. Bu màggal jotee nga dem Touba. Waaye da ngay gis fu ne foo dem naga yaa nga fa, jigéen yaa nga fa, xéwal yaa nga fa. Mais particularité bi mooy pour wane doole yi soxna Aïda Saliou ci li Serigne Saliou def. Mooy da koy ber ci bërëb.
Ndeysaan.
Boo xamee ne boo filmé keneen filmé. Waxuma nag, waxuma nga dem ay plan serré de, plan large laa wax. Xam ne nit day xool ba bu bëtam yem.
Communicant mooy wax nag léegi.
Waaw, lépp di ay nag, waxuma nag plan serré boo xam ne da ngay jël 50 nag daal di lay serré. Déedéet, da ngay def plan large, sànni sa bët ba fu mu yem. Ñu gis lépp di ay nag.
Ndeysaan.
Waaw, loolu la Serigne Saliou bugg a wane. Waaw, doole Serigne Béthio googu moo tax mu ber ko Madinatu Salaam. Ba pare. Waaw, imagine Serigne Béthio, ay Serigne Béthio gore, Serigne Béthio jar a topp. Daggal na ay kër yoo xam ne 500 mètres carrés. 12 000 parcelles.
Ndeysaan.
Mu mënoon ko def ay tool ñu di ko béyal parce que ñun ñooy jébbalu ci moom àdduna ak àllaaxira yaakaar. Mu ne ah, réew mi de mi ngi jëm foo xam ne des na tuuti ab ndaw pour mu am fi kër lu jafe lay doon. Balaa ngaa dajale loo jëndee suuf.
Ndeysaan.
Jël loo takkee soxna. War caa mën a am njaboot di ko ca yor. War a mën a jàpp loo mën a tabaxee. Nee na du yomb de.
Surtout
Ba tax na da ngay xam ne seen addi yi ngeen ma doon jox.
Laa doon dajale ba mat ay milliards. Ma di leen ko jëndee suuf pour ngeen dëggee ko. Nee na jamono jooju hectare bu ne ñu ngi ma koy jaayee million.
Surtout ba ma déggee takk soxna 15 000 bi, mu ne ko ndeysaan sëriñ bi de moom moo doon jël xaalisam di la toppatool can geeg ca aju muy doon jàngat yu am solo.
Boo demee say goro ñu daan la.
Ndeysaan.
Maanaam da nga war a indi 500 000. Moom danaan la bàyyi sa sëriñ kaay.
Waaw waaw.
Da lay jox ñaari 500 000.
Naa ko gëm.
Waaw, bii moo jëm ci ndaw si. Beneen bi nag da koy def sa poos. Boo ne salaamaaleykum, goro bu yëngu dóor ko 10 000. Fàttale ko ci buntu kër gi, balaa ngaa yegg ci saal bi ñu fasal la sëy bi. Yow da ngay ñëw rek ñu naan la ndokkale, ndokkale, ndokkale.
Lépp man na. Te jamono jooju nag loolu moo dundoon, mais jamono jooju tamit toppoon sëriñ bi dafa métti woon ndax yaa ngi ci doon jànkuwanteel itam. Tey lépp neex na, macha Allah. Ban jàng tamit ngay gis ci loolu?
Waaw, mbirum Yàlla.
Ndeysaan.
Da ngaa bëgg a gis Yàlla lu mu sos mu neex.
Ca début ba
Yoonu murid gi mu nekk rek, Sëriñ Tuubaa da ko sos ci coow. Dégg, Yonent bi alayhi salaatu salaam bi muy sos diine lislaam ñëpp a nangoon. Boobu sax ña ko toppoon, ñoom Seydina Ali nag, ñoom Zubayr ak ñoom, bu doon tey ji dañoo topp seen ndigalu waajur, est-ce que dinañ am doon ay jullit tey?
Ndeysaan, déedéet.
Ah déedéet, boobu jullit du am kon. Xale yooyu, tout tànk yooyu, jigéen ñi, góor ñooy toppoon, ñii buñ toppoon seen ndigalu borom kër, ñii topp seen ndigalu ndey ak baay, est-ce que l'islam dina taxaw?
Parce que Ku ci nekk tegoon nañ la gàllankoor yi.
Noonu la demee. Aha.
Loolu Loolu bañ a am.
Mais noonu la demee.
Mais ñu gis itam daara yi fi mu ne nii, sëriñ bi sosloo ko ay daara, nga xam ne ay daara lañ fi fekkoon, nga xam ne sama jàng yi sax nga doon dégg sëriñ bi soppi lik def la wootloo ko ay daara, waaye itam di ko organiser loo ay cant, naan ko duggal ci biir réew mi nga jàngaleel ma lan may ak taalibe. Loolu itam.
Waaw, xam nga, Sëriñ Tuubaa amutoon ay daayira, ay daara la amoon.
Ndeysaan.
Li mu tere daayira ak daara.
Te teewul nag
ak daayira ay murit yu bokk gox lañ. Ñii doon waa kër sëñ Basiiru, ñii doon waa kër sëñ Fàllu, ñii doon waa kër sëñ Abdoulaat, ku ci nekk doon waa kër kenn. Waaye comme ñoom ñëpp ñoo bokk Sëriñ Tuubaa, dañuy dajaloo daal di dem ci sëriñ bi ne ko dañoo bëgg nga jox ñu turu daayira. Ñuy defi tomb, di defi cotisation.
Am président
Waaye bu màggal jotee, ku ci kër sëriñ ngay dem. Daara nag ay ndongo fay nekk, ay taalibe fay nekk, benn sëriñ la ñuy am.
Bokk benn pas-pas.
Te Sëriñ Tuubaa noonu doon tarbiya, moom mooy doon sëriñu daara bi, ñu fa nekk ñëpp doon ay ndongo.
Ndeysaan.
Waaw, moo tax mu ne ko Serigne Touba amutoon ay daayira, ay daara lay am. Moo tax mu bëgg nga dugg ci réew mi jàngaleel ma lan mooy ak taalibe, ndax saa woo saa bëri yaa def ay waajur yu fi ñëw di ma kalaamee seen doom yi ni ñu mel te di wuyóog murit. Te bëgg nga wër réew mi jàngale ma ak taalibe. Moo tax boo naan Serigne Béthio du taalibe, xamoo li xew. Ki ko mën ba Serigne Touba ne ko damay jàngale ji ko. Kooku boo ne du taalibe, xamoo li xew. Yow moom yaa amul taalibe.
Ndeysaan, daaw damaa dugg ci émission boobu noonu, mooy bi ma la wax ne spécial plateau rendre hommage Serigne Béthio xaw ma.
Waaw.
Ma dugg ci plateau bi, man de plateau bi moom xam naa plateau bu ma jàppuree bu mel nii du am bu gën a mel nii. Parce que nag ñun fàttewuñu woon lii fii doon xew.
Waaw.
Demoon ngeen ba lépp lu ñu moom sax da nga gis sax kuréel bu neex bu ñu ne Serigne Béthio yàlla na fa yàgg loolu te ànd ak wér, bu subaa bi ñuy tegaat kuréel yooyu dootoo ko gisaat ci télé booba.
Mais dëgg la.
Léegi nag mu ngi noonu, kon daal lu sotti am borom. Ah, macha Allah, sama waa ji nag yegg si nañu fi ñuy yëkkatee jotaay bi, 3 simili moo ñuy war a dese, mais ñu kontaan ndax yow préparé wuñu benn thème moo tax mu demee nii. Ndax sunu gan moo am empêchement rek, te yow moom ma sañ laa def loolu ne ndeysaan.
Dëgg la.
Waaw, ana loo ciy dool rek bu defee ñu tëjee ko.
Yaa ma dimbale.
Ndeysaan.
Ndax bi ma woo, xëyoon naa di liggéey.
Ndeysaan.
Waaye bi nga ma waxee kaa yi ma dimbale la nga waxtaanee sab sang. Waaye kon yow yaa ma dimbale.
Yaa baax.
Damaa wuññeekuwaat ba sama kër.
Ndeysaan.
Bi ma lay décroché maa ngi soog a yegg si kër
Ok.
Ngir mun a am teewlu gi ci war.
Ndeysaan.
Ndax yow yaa ma dimbale ci waxtaanee ki ma gëm àddina ak àllaaxira. Xanaa xamoon ne sëñ Malick bu ma demoon ba buntu àjjana ñu ne ma duggal, tant que gisuma Serigne Béthio du ma dugg.
Cey.
Serigne Béthio xam nga lu muy wax? Joxuma leen àjjana, waxuma leen safara, Serigne Saliou laa leen dig.
Walaay ndeysaan.
Xam nga ñu bëri ñu ngi naan dama maa ngi dem Dakar wala Ndakaaru laa dëkk. Dakar daa bëri ay gox de.
Gis nga ñàkku rab fañ na rab yi, rab yaa nga fa ba tax ñu tuddee ko ñàkku rab, ci Ndakaaru la bokk.
Wallaay ndeysaan.
Fii bi ci Ndakaaru la bokk. Di wàq di naan Ndakaaru la bokk.
Wax naa ni zaat.
Waaye gis nga point Almadi ak Palais bokk nag feneen de.
Dëgg la, dëgg la.
Moom àjjana nag daa bëri catégorie. Waaye moom dana ne ba Serigne Saliou ne fa la ñuy yóbbu. Léegi yow bu fekkee ne da ngaa war a dem nag point far di dugal la géej, waaye looy wax?
Ah, daa doy waar de.
Loo yàkkamti yàkkamti, xaaral sa wasila.
Ndeysaan.
Ah, maa ngi wax ak yow de. Man de Serigne Béthio rek laay xaar.
Ndeysaan, noonu am na solo. Noonu am na solo. Émission bi ñu ko préparé woon, danañ waxtaanee ngërëmal Yàlla gi, waaye mbaa Yàlla gi yooyu. Waaye malheureusement waxtaanee wuñ ko ndax mu ngi noonu. Di yeesalaat sunu njaal ci jëwriñ Babacar Camara, mbokkam boobu, yal na Yàlla yërëm ko.
Ñu ngi koy ñaanal bu baax, suñu borom féete ko fa mu ko war a féete.
Amiin.
Yéen mën ngeen.
Amiin, incha Allah. Ana yan kàddu ngay tàggatoo rek ñuy déglu 96.0?
Waaw, di santaat bu baax. Ci ñaari baat yi nga mujjee kii rek, ngërëmal Yàlla. Moo ñu wàcc ci kaw suuf. Waaw, fexe ba liggéeyal ci suñu borom lu mu la gërëmee.
Ndeysaan.
Mbaa Yàlla nag, moom sa xalima bi lay bindal ay ñaawteef la ñuy damm.
Cey.
Waaye mbaa Yàlla bu la dalee, da ngay jombale sa bopp di def ñaawteef.
Surtout ma.
Parce que borom teggil na la bépp xalima bu la doon bindal lu yiw. Da ngay def bi ngay def rek. Te Serigne Béthio moom, Serigne Saliou moo ne ko: mbaa Yàlla naa la, mbaa Yàlla képp koo bokkal ndey ak baay. Te doo ko mbaa Yàlla keneen ko ànd ak yow.
Kàddu la ak yow, wallaay ndeysaan.
Waaw, pëli xanaa Babacar Camara, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy masawu. Waaw, di ànd ak moom tiis woowee. Di ñaan rakk collègue am boobu fa mu jëm, suñu borom defal ko fa ay tawféexam, defal ko fa yërmande.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Waaw, maa ngi amaat ay kàddu cant, di bégaat lool ci wax jii ma am tawféex di ko wax ci antenne Lat FM.
Ndeysaan.
Waaw, di nuyu ñëpp. Waaw, kilifa géeg, waaw, ñi ci liggéey ñëpp. Ñoo xam ne, waaw, yaa ngi fexe pour yëf yi di dem kanam. Yaa xam nga nekk ci biir, yaa xam nga nekk ci biti, ba ci auditeur bi jël téléphone am di woote. Ñëpp ñoo ngi leen di sant. Ñoo ngi leen di gërëm. Man sama cant nag maa ngi koy joyal Serigne Béthio.
Ndeysaan.
Ndax man de xam naa ne lu Alxuraan di junj ne waylun lil musallin.
Cey.
Ah, xamoon naa, man de xam naa ne waylun la ma jële. Ndax fa ma newoon ak la ma newoon. Dëgëroon naa ci bopp, dëgër bopp joo xam ne nit mënu ma ci woon génn.
Ca boobu mar la ja.
Waaw, moo tax ma xam ne parce que ba ma doon def pour mokkal morceau Bob Marley, su ma ci defoon parce que bu mu toll Alxuraan geeg xasida yi moom, macha Allah, danaa ko maîtriser.
Waaye sa njaboot yi dugal ci daara ji jàng. Noonu am na solo.
Waaw.
Aywa, kon ñëw sant la, gërëm la.
Jërëjëf. Jërëjëf sax soxna di Sall.
Alhamdulilah.
Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu tànn bi.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Gën a yàgg mu gën di neex rek.
Amin, incha Allah, incha Allah.
Waaw, moom xam naa ne moom. Waaw, moom daal, ah, gars yi war ngeen di ñëw nag, war ngeen di ñëw ci màggal gi, Lat FM daa war di ñëw di bokk nag.
Incha Allah, incha Allah.
Ah, da ngeen di def seen demande, gars yi dugal leen ci invitation yi.
Incha Allah, incha Allah, danañ ko dox, incha Allah.
Ñu àndee liggéey bi.
Incha Allah, incha Allah rabbi.
Waaw, tey bi daa war a yaatu, daa war a yaatu.
Dëgg la, incha Allah, incha Allah rabbi. Ok, jaajëf sama waa ji.
Waaw, niir ma sama soxna, soxna Mbène.
Danañ ko dégg, incha Allah rabbi.
Niir ma njaboot gi.
Incha Allah, ñëpp danañ ko dégg.
Bu baax waay.
Alhamdulilah.
Niir ma Ibrahima sama waa ji.
Incha Allah, alhamdulilah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Macha Allah, ñu sant ko, gërëm ko. Kooku mooy jëwriñ Mambay Mbay, moom lañ amoon ci plateau bi. Ñaan suñu borom mu defal ñu tawfeex, waaye defal ñu taysiir, defal ñu mbir mu jub ak aajo ji faju. Lii lañ indi woon. Incha Allah rabbi, ajuma bii di ñëw nag ci seen émission Pencum Lislaam, danañ waxtaanee siraat nag, incha Allah rabbi. Xaw ma nag ni ñu koy organiser, waaye nag jéggum siraat daal am na ci réew mi.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabiina tawfeex.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere.
Tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall, borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar, yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall, borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfiix. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV, ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.